Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tama di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أيضا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبعوا الحق bi léegi nag nit du Yàlla, nit mooy Yàlla xaqan. Yow tappet nga laa wax, nit mooy Yàlla. Yow ko dëgg wasal, yow ban Yàlla nga yaakaar? Ban Yàlla nga yaakaar? Xanaa yow moo bàyyi bàyyi ngeen wax moom. Ah, bàyyi mooy dëgg dëgg Yàlla, mooy dëgg dëgg Yàlla, bàyyi sax dëgg dëgg Yàlla mooy tuuti kon.
Dégg ngeen ne nit mooy Yàlla ba pare mu ne Baay Ñas mooy dëgg-dëgg Yàlla. Ma tegaat vidéo bi. Kii mooy Sang Jaan te ñeseen la. Déglu leen ko baax, dégluwaat leen ko. Waaw, ma yokk volume bi. Ok, dégluwaat ko. Kii moom moo gën a bon, moo gën a bon ci kuréel bi.
Sanurihim aydan fil aafaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum al-haqq. Al-haqq bi léegi nag nit du Yàlla, nit mooy Yàlla xaqan. Yow tappet nga laa wax, nit mooy Yàlla. Yow ko dëgg wasal, yow ban Yàlla nga yaakaar? Ban Yàlla nga yaakaar? Xanaa yow moo bàyyi bàyyi ngeen wax moom. Ah, bàyyi mooy dëgg dëgg Yàlla, mooy dëgg dëgg Yàlla, bàyyi sax dëgg dëgg Yàlla mooy tuuti kon.
Ok, ko yaakaar naa lii leer na ne nit mooy Yàlla, Baay mooy dëgg-dëgg Yàlla. Te loolu nag Baay wax na ko, Baay moom nee na lépp Yàlla la. Baay nee na alal xaq. Ok, ñoom dégluwaat beneen kàccoor.
Liñ liggéey ci Sénégal, ruus bi sax xaju Sénégal. Man danaay wax ne bis pénc bu yonent yi rammoo, xaarifooni bi ay rammu, Yàlla nag mu ne bu boobaa moom it dana rammu, dana tibb ab tibb ci ñu war a dem safara yóbbu aljanna. Ma ne bu boobaa nag man Ousseynou, bàyyi leen ma ñi ci des, ma def Yàlla intervention. Bu ma defee intervention bu lànkee, danaa ko dugg moom Yàlla, xenu ko ba ca kaw. Su ko roccee nag, danaa ko duggoo duggaat busula ko. Su ko roccee, danaa ko songaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat faqat ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat ndengeñ. Su ko roccee, danaa ko sido mu damm. Bu dammee nag di wuti ko comme jam, ma ne gaa ñi daw leen duggaat. Malakuutu kulli shay'in.
Planète lii jarul ree de, planète Mars. Lii jooy, lii jooy lañ ci war a teg, waaye lii jarul ree. Léegi lan moo tax paa bu bon bi di wax lii Yàlla, maanaam jàppee Yàlla morom ne day bërëg Yàlla, Yàlla dama koy mbot, dama koy galgal, dama koy def nangam, bu ko roccee ma def ko nangam, ma def ko nangam? Parce que dafa jàpp ni Yàlla moom Yàlla la, dafa jàpp ni Yàlla moroomam la, dafa jàpp ni moom lépp Yàlla la. Léegi soo jàppee ne yow Yàlla nga, Yàlla sa morom la, comme sa morom jàpp ni mën nga bërëg moom, mën nga ko galgal, mën nga ko roof, parce que Yàlla morom lañ ko jàppee. Léegi luy wane ni moom dafa jàpp ni moom Yàlla boobu moroomam la, déglu leen ko njëkk ki, déglu leen saay-saay bu njëkk bi, da ngeen xam la moo tax. Parce que saay-saay bi ci moom ñoo bokk benn pas-pas, muy Sang Jaañ. Moom nee na nit mooy Yàlla. Comme paa bi fu mu teg la muy wax, dafa jàpp ni nit mooy Yàlla. Comme que nit Yàlla la nag, Yàlla yow Yàlla nga, Yàlla Yàlla la, maanaam Yàlla sa morom la. Comme que sa morom la, sa morom mën nga xeex ak moom. Waaw, man tey su ma nee damay bërëg Yàlla, damay bërëg Baylo, damay bërëg, dama jàpp ni Baylo sama morom nit la. Mais ñaseen bii gëm ni lépp Yàlla la, moom Yàlla la, comme jàpp na ni Yàlla moromam la. Moo tax ñu bokk ci kuréelu ñaseen ñoo gën a yab Yàlla. Maanaam kuréelu ñaseen nag ñaar la, waxuma koo xam ni dafa ne taalibe Baay laa rek, adhéré ci Baay ne taalibe la, fekk xamul sax luy riir. Mais ñaseen yi nga xam ne ñoo woowee seen bopp ay aarif billah, te ñaseen yi ñoom dañoo xaaj nit ñi ñaar. Ñaseen dañoo nit ñi dafa am aam, am aarif. Ñoom nee nañ aarif mooy koo xam ne moom mooy dem ba nekk Yàlla, moom moo xam Yàlla, moom day gis Yàlla. Ñu ne am bi nag mooy ñaseen bi rek gëm ni Baay Ñas mooy sama sëriñ, di julli di war, xamul sax lu géej gi di riir. Ñaseen boobu taxul ñuy wax, kooku Yàlla ko Yàlla muccal. Mais ñaseen bu tax ñuy wax mooy ñaseen bi nga xam ne moom dafa tuddee boppam aarif. Ñaseen bu tuddee boppam aarif moom dara araamatul ci moom, moom lépp dagan na ci moom.
Ñaseen bu tuddee boppam aarif laa, jàpp ni moom aarif la, jàpp ni moom dafa àgg, dem na ba jaxasoo ak Yàlla, moom amul lu araam ci moom. Moo tax Sang Jaañ ne la Macron Muhammad la tudd, ci islam la judd, parce que dafa jàpp ni Macron Yàlla la. Comme boo jàppee lépp Yàlla la, lu bon amatul. Est-ce que dégg ngeen wax ji? Boo jàppee ni lépp Yàlla la, lu bon amatul, parce que lépp koo gis muy def lu muy def, kooku Yàlla la. Comme Iblis amul, comme Iblis, Iblis ku baax la, Iblis amul, lépp Yàlla la, Iblis amul. Comme Yàlla wax bu mu ne Iblis, ah, wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fa sajadu illa Iblis aba. Nee nañ même Iblis boobu moom Yàlla la, même Yàlla moo bañ a sujootal Yàlla, même Yàlla moo bañ a sujootal Yàlla. Ñaseen bi nee na la Firawna Yàlla la. Ñaseen bi nee na la Abu Jahl Yàlla la. Ñaseen bi nee na ka nekk ci boîte yi di fecc, di futteeku, di futti ay cëram, kooku Yàlla la. Ngeen baal ma ci wax ji. Ñaseen bi nee na la jigéen buy sol lu bon li Yàlla la. Ñaseen bi nee na la Rihanna Yàlla la, nee na la Jay-Z Yàlla la, nee na la Lil Wayne Yàlla la. Ñu bon ñooñu, sataniste yooyu yëpp, ñi nga xam dañoo jaay seen ruu seetaan, nee na ñooñu ñëpp ay Yàlla lañ, parce que ñoom dañoo gëm ni lépp Yàlla la, maanaam lu existe loo gis Yàlla la. Moo tax ñaseen dafa dem ba gëm ni lu bon amul. Yenn ñaseen yi nag aarif yi, ñaseen yi ñoo tudde seen bopp aarif, ñoo tax may wax. Ñaseen yi nga xam ne ñoom nee nañ ay aarif lañ, ñi nu ñuy wax ay am nag, ñoom ñooñu xam ñu lu bari, mais ñaseen yi nga xam ne ñoom dañoo jàpp seen bopp ay aarif wala jàmm. Moo day gis sax même ci yenn groupe de rap yi dañoo gëm lu ñuy def lu baax la. Exemple, am na groupe de rap tudd Ahlu Brick, ñoom nee nañ ñoom ay aarif lañ. Ñoom bañ la laajee benn si bi, ñu ne ñoom ay aarif lañ. Maanaam aarif am na fooy àgg ci nekk aarif, yow bun nga def lu la neex ci bàkkaar, maanaam charia amul, maanaam yow aarif nga, yow Yàlla nga. Mais bu fekkee Yàlla nga, est-ce que yow dinañ la xisaab yowmal qiyaam? Bu fekkee yow Yàlla nga, est-ce que dinañ la xisaab yowmal qiyaam? Moo tax dinañ leen indi lépp par vidéo, seen wax yëpp lañ leen indi, lépp lu ñu leen wax rek dañ leen indi preuve ci vidéo ci ñaseen yi ñu koy wax. Ok, léegi dégluwaat leen Sang Jaañ, parce que Sang Jaañ bi lu muy wax, parce que Sang Jaañ lu muy wax, sëriñam bu gën a mag bi dina ko wax. Moo tax ma leen di tegal après, pour après su ma leen tegee sëriñam ngeen comprendre.
Ba pare fusihim hatta yatabayyana lahumul haqq. Alxaq bi léegi nag, nga nit du Yàlla, nit mooy Yàlla xaqan. Yow toppee nga laa wax, nit mooy Yàlla. Yow ban Yàlla nga yaakaar? Ban Yàlla nga yaakaar? Xanaa yow boo bàyyi gën a wax moom. Ah, bàyyi mooy dëgg dëgg Yàlla, mooy dëgg dëgg Yàlla. Bàyyi sax dafa dëgg dëgg Yàlla mooy bët kon.
Ok, bàyyi mooy dëgg-dëgg Yàlla. Mbokk yi, bital leen ma xaadim bi, saay-saay bi, kii amul benn njëriñ fii. Xaadim boobu mit leen ko, mit leen ko ci live. Léegi déglu leen, dégluwaat leen paa bi, même paa bi.
Ma ne ko ndax film karaté ak film guerre dana fi am? Mu ne ma waaw, waaye nag li ma ci jaaxal, kii day tarbiyu te xaw ma nuñ koy def. Ma ne ko nañu ànd moom def. Biñ demee, mu ne ma, ma ne ko lu muy sikkar? Mu ne ma salaatu fatiha. Ma ne ko nag bàyyi salaatu fatiha tey sikkar cinéma. Saani ne ma: ah, sëriñ bi, yow li nga wax xam nga ko. Ma ne ko day sikkar cinéma. Ah, mu wax ko ko, mu bàyyi salaatu fatiha. Gaa ñi al asmaau wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqata haynu saati wala xaati. Bañ duggee cinéma, waa ji nekk ci di sikkar ba mu yàgg rek, ñàkk kilifa booleel ko tabla ba ak tur yeeg mere yu koy gis rek, mu yóbbu àgg ci bi cinéma, génn bay ñu fa masaani. Te bàyyi daana wax ne xaarif bi war na léeg-léeg muy génne ko cinéma ndax maqamam man, ndax taraqim yokku. Xam nga loolu kenn mosu ko wax lu mu bàyyi. Cinéma boo fa demee, tabla ba lu ne ngay gis, oto yeeg, góor ñi, jigéen ñeeg, tabax yeeg, lu ne.
Gis nga, nee na bàyyi nee na aarif bi day war di dem cinéma. Aarif bi, aarif mooy koo xam ne jaxasoo na Yàlla, koo xam ne moom dem na ba nekk Yàlla. Noonu lañ tuddee aarif, mooy kuy gis Yàlla. Nee nañ aarif bi war na di dem sax cinéma. Pour te dire, li ma lay wax mooy ñaseen kuréel yi lu araam ci ñoom amul, parce que dañoo jàpp ne ñoom ay Yàlla lañ, dañoo jàpp ne lépp Yàlla la, comme amul lu araam ci ñoom. Moo tax déggoo mu ne waaj da doon sikar, nekk cinéma di sikar, ñu ne ko non, bàyyil sikar bi, del sikaree cinéma. Léegi Tuddal turu cinéma di nga zikkare naan Yàlla Allah. Léegi de ko wax cinéma, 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 parce que lu araam amatul. Mën nga zikkare sax lu bon, te ñëpp xam nañ cinéma lu bon la. Soo fa demee léegi neen lu bon loolu mën nga ko zikkare. Nee na parce que Baye moo ko wax. Déglu leen ko. Paa bi alkuna, alkuna, génn àdduna.
Ngay gis te boo ci teg sa loxo doo làmb dara. Jëmmi Yàlla jàngoo ci mbindeef yi. Benn bis daa koy nettali.
Dégg ngeen wax comme paa bi nee na yow booy dem cinéma mën nga zikkare cinéma, cinéma, parce que yow aarif nga. Aarif mun nga jël lu bon di ko tuddee Yàlla, mu nekk tudd Yàlla. Yéen ko déggal seen bopp. Man lépp lu ma lay wax preuve laa lay indil. Man du ma la wax ni ñii lii lañu gëm te indi ma ci preuve. Vidéo yaa ngi fees del. Lii benn la rek ci vidéo yooyu, benn rek ci vidéo yooyu. Comme nit koo xam dafa gëm ni moom Yàlla la, dafa gëm ni moom am na fu muy àgg day gis Yàlla, Yàlla la, kooku amatul lu araam ci moom. Est-ce que Yàlla am na lu araam ci moom? Yàlla digalul boppam. Yàlla day digle ay nit, mais boo nee ba nekk Yàlla, yow amul ku lay digal, amul lu araam ci yow. Ñii foo la ñu toll nag, boo gisee ñu ne la aarif, foo déggee ñu naan aarif billah, man aarif laa, mooy moom àgg na foo xam ne sañ na, am na sañ-sañu def bàkkaar, parce que moom dafa àgg, moom am na sañ-sañu wax lu ko neex. Moo tax waa ji toog ne la Baay Ñas mooy Yàlla, ne la moom mooy Yàlla. Ñu dem ci beneen vidéo balaa ñëw ci daj yi.
Bon, Aliin Arasim, Aliin Arasim, Baye soxlawut ko pour mu nekk taalibeem, dafa ndaw. Cheikhu Tidiane, Baye soxlawut ko pour mu nekk taalibeem. Yàgg naa leen di wax ne yaa man yuridu tijaani ay musafahatan fi bayti barhama tun fiha mukafahatan. Soo bëggee gis Seexu Tijaan, dikkal suma néeg. Duut ni Baye mooy Seexu Tijaan, dafa ndaw ci moom. Loolu ndaw na, du loolu. Boo nga demee néeg Baye, ki nga fekk muy bësal Baye, kooka mooy Seexu Tijaan. Mu ne su
Gis nga moom ci Tijaan ba mu nekk, moom nee na Baye moom moo sut sax Cheikhu Tidiane. Nee na boo duggee néegu Baye, kay bës, kay bës, kay bës Baye, kooku mooy Cheikh Tidiane. Maanaam lu bëgg wax mooy Baye Yàlla la, mooy Baye Yàlla la, comme ni ko kee waxee ne Baye moom mooy Yàlla. Te lu bëgg wax ni Baye àgg na degré boo xamante ni moom léegi Yàlla la, moom Baye Niass. Te Baye Niass moo ne anal xaq, te man maay dëgg. Alxaq moom foo ko waxee rek mooy alxaq, day am alif laam. Foo ko waxee rek moom mooy Yàlla. Xalaaj loolu la waxoon. Te Baye Niass gëm-gëmu Xalaaj la gëmoon ak gëm-gëmu Ibnu Arabi, seen gëm-gëm yooyu la gëmoon. Baye Niass, Ibnu Arabi waxam yëpp Ibnu Arabi. Baye Niass dafa am nag ñaari jotaay, jotaay ya muy wax ci lu muy wax ci aarif yi ak la muy wax ci aam yi. Soo déglu Baye Niass muy wax ci aam yi, lii lay wax: lépp Yàlla la, Yàlla lay day gis Yàlla, moom sax Yàlla la. Mais bu fekkente ni dafa nekk ci aam yi, ay tafsir Alxuraan lay def, wala firi fii, wala wax fii, wala wax xadis, ay dee leen julli, dee leen woor. Moo tax ñaseen yi ñaari majaalis lañ am. Ñaseen yi bu ñuy wax ñaar lañ am lu ñuy wax, dañuy wax ak ña ñuy wax am ak ña ñuy wax aarif. Nañuy waxee aarif yi mooy ñi nga xam ne ñoom nee nañ àgg nañ, ñoom dañuy gis Yàlla, bokkut ak dañuy waxee am yi. Moo tax seen jotaayu ña ñuy wax aarif yi, boo fa toogee, ñoom ñëpp dañuy gëm ñi ñëpp Yàlla lañ, dañuy gis Yàlla, lu ne la ñuy wax, maanaam dara araamatul, dara araamatul ci ñoom. Dinaa leen jël, daf leen nànk-nànk rek, dinaa leen jël ngeen dugg. Dañ dem déglu keneen ba tey ci aarif yi, même kii.
Dara jaam.
Suñ waxee ci moom darajaam.
Ku xamul dara dañuy yéefarloo.
Ku xamul dara danañu yéefarloo.
Dama wax ne man Baye ni mel noonu la Yàlla mel.
Sang bi nee na Baay ni mel noonu la Yàlla mel.
Yàlla ni mel noonu la Baye mel.
Yàlla.
Baay nu mu mel noonu la Yàlla mel. Te ngeen Yàlla nu mu mel noonu la Baay mel. Te Yàlla nee na fala tadribu lillahi al amthal, bu leen ñuróole Yàlla ak keneen. Waxul sax nit waaye ak keneen. Moom nee na Baay nu mu mel noonu la Yàlla mel, Yàlla nu mu mel noonu la Baay mel. Te la bëgg wax Baay Yàlla la. Yàlla nee na walam yakun lahu kufuwan ahad. Saar bi yéen ñëpp jàngeen ko, walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla ñuruwul ak kenn, ak kenn, ak kenn. Loolu Alquran la. Laysa ka mislihi shay. Yàlla ñuruwul ak kenn. Pourtant kii la muy wax ni biir Sénégal la koy waxee.
Porte wuñ ko plainte, kii cawuñu ko, kii ndulli wuñ ko, futti wuñ ko, mu ngi biir Sénégal di wax lu muy wax. Te pourtant suñuy mbokk fii lañu toog ne Issa Laye du yonente, ñu jàpp leen tëj leen. Te kii dañ ko doon duma, kii dañ ko doon duma duma yu metti sax. Ñu dégluwaat ko léegi, après dañuy ñëw ci daaj yi, ah, ñu déglu vidéo yi ba ngeen am benn aperçu ci ñoom.
Nu mel noonu la Baay mel.
Nga ne nu Yàlla mel.
Nga ne ko nu Yàlla mel.
Ak nu Baay mel.
Ak nu Baay mel.
Man Yàlla moom.
Ci moom darajaam.
Ku xamul dara dañuy yéefarloo.
Ku xamul dara danañu yéefarloo.
Dama wax ne man Baay ni mel noonu la Yàlla mel.
Sang bi nee na Baay ni mel noonu la Yàlla mel.
Yàlla ni mel noonu la Baay mel.
Yàlla nu mel noonu la Baay mel.
Nga ne nu Yàlla mel.
Nga ne ko nu Yàlla mel.
Ak nu Baay mel.
Ak nu Baay mel.
Man Yàlla moo fi nekkoon démb ci asal.
Mu ne Yàlla moo fi nekkoon démb ci asal.
Naan kuntu kanzan lam u'raf.
Naan kuntu kanzan lam u'raf.
Fa a'udtu an u'raf.
Fa a'udtu an u'raf.
Fa xalaqtu xalqan.
Fa xalaqtu xalqan. Fa ta'arraftu lahum. Fa bii ya'rifuni.
Yàlla moo waxoon lii.
Yàlla waxoon lii.
Génne haqiqatul muhammadiya.
Génne haqiqatu muhammadiya. Génne ahmadiya.
Taxaw ci xilaaf.
Taxaw.
Lu muy wax ni waxu Baye Niass la de, lu muy wax ni waxu Baye Niass la, dafa toxal ci waxu Baye Niass. Lu muy wax nii waxu Baye Niass la. Comme boo leen nee waa ji dafa dof, ah, yow tamit ngeen àggale ko ci kaw, waxu Baye Niass lay wax de.
Ci xilaaf.
Yàlla pare na.
Yàlla pare.
Yonent génn.
Yonent génn. Cheikh Tidiane génn.
Mu nekk ñaari wujud.
Mu nekk ñaari wujud.
Te wujud yooyu.
Te wujud yooyu.
Buñ ko lakkut.
Buñ ko lakkut.
Du baax.
Du baax.
Yàlla dafa wax yonent ne ko.
Yàlla wax yonent bi ne ko.
Maanaam amal amul.
Acc, ñu dégluwaat, ñu dégluwaat. Lu amul seede rek baaxul. Parce que gars yi ñu ngi bind naan dañ leen di sosal quoi.
Dara jaam.
Suñ waxee ci moom darajaam.
Ku xamul dara dañuy yéefarloo.
Ku xamul dara danañu yéefarloo.
Dama wax ne man Baay ni mel noonu la Yàlla mel.
Sang bi nee na Baay ni mel noonu la Yàlla mel.
Yàlla ni mel noonu la Baay mel.
Yàlla nu mel noonu la Baay mel.
Nga ne nu Yàlla mel.
Te gis nga de lu ci doy waar, genre wax yi boo ko waxoon wallahi ci dëkk jullit dëgg yi, wallahi day lay rey, day lay rey, day lay faat wala ñuy jooy. Mais xoolal ñii ñu ngay daanu. Lu kii wax nii, ñii ñu ngay daanu. Déglu leen.
Nga ne ko nu Yàlla mel.
Ak nu Baay mel.
Ak nu Baay mel.
Man Yàlla moo fi nekkoon démb ci asal.
Mu ne Yàlla moo fi nekkoon démb ci asal.
Naan kuntu kanzan lam u'raf.
Naan kuntu kanzan lam u'raf.
Fa a'udtu an u'raf.
Fa a'udtu an u'raf. Fa xalaqtu xalqan. Fa ta'arraftu lahum. Fa bii ya'rifuni.
Yàlla moo waxoon lii.
Yàlla waxoon lii.
Génne haqiqatul muhammadiya.
Génne haqiqatu muhammadiya.
Ahmadiya.
Génne ahmadiya.
Taxaw ci xilaaf.
Taxaw ci xilaaf.
Yàlla pare na.
Yàlla pare.
Yonent génn.
Yonent génn. Cheikh Tidiane génn.
Mu nekk ñaari wujud.
Mu nekk ñaari wujud.
Te wujud.
Gis nga, nee na Yàlla dafa génn, Cheikh Tidiane génn, mu nekk ñaari wujud, mais après ñaari wujud yooyu dañ ko def benn wujud. Mu ne Yàlla daa génn, Cheikh Tidiane génn, mais kii, yonente bi génn, Cheikh Tidiane génn, mais après ak Yàlla, mais dañ ko def après benn wujud. Maanaam mooy Yàlla ak Cheikh Tidiane ak yonente bi lépp benn la, maanaam lépp Yàlla la. Comme dégg ngeen ko, moom nee na Baay nu mu mel noonu la Yàlla mel, Yàlla nu mu mel noonu la Baay mel. Mi ay kàcc yu rëy. Yàlla loxoom day ngëb asamaan ak suuf. Yàlla loxoom day ngëb asamaan ak suuf. Yonent sallallahu alayhi wa sallam yaqbidu llaha samawat bi usbu, riwaaya sax nee na usbu ci baaraam, wal ardina bi usbu ci baaraam. Ban mbindeef la loxoom mën a ngëb asamaan ak suuf? Yàlla du dee. Wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamuut. Na nga wakkilu ci kuy dund te du faatu. Ana Baay Ñas, dee na wala deewul? Yàlla amul yaay, amul papa. Baay Ñas kan mooy papaam? Ablaye Ñas, xam nañ ko. Comme Ablaye Ñas moo jur Yàlla ko. Bu dee Baay nu mel noonu la Yàlla mel. Ablaye Ñas moo jur Yàlla. Lam yalid walam yulad, Yàlla kenn juru ko te jurul kenn. Baay Ñas ñaata doom la am? Doomam bu gën a ndaw ñu ngi koy gis muy sama bordel, MC Niass, rappeur. Yàlla day am doomu rappeur. Yàlla dina am doomu rappeur. MC Niass daawu bàyyi la. Rap lañ ko xamee woon, man ba ma koy xam rap la doon def. Nee na Baay Ñas mooy Yàlla, Yàlla mooy Baay Ñas, moom ci waxam. Ana Yàlla bu jur doomu rappeur? Ana Yàlla boo xamante ni day faatu? Ana Yàlla bu amay soxna? Ana Yàlla bu amay doom?
Waaye nag ñoom seen lépp, seen baatin bu ñuy naxee nit ñi, xam-xamu baatin bi nga xam ne moom la ñuy trompé nit ñi, loo wax foofu la léegi yow loolu mu amoo raisonnement mën na koo comprendre. Mais nañ teg vidéo yi ba si kanam parce que ngeen am benn aperçu ci ñaseen yi, parce que ñu bëri amuñu ko. Baylo dama bëgg gars yi am benn kii ci ñaseen yi quoi, après ñu doog a ñëw. Bismillah.
Moo tax maa Ibra Fall, moo tax maa Ibra Fall ba mu waxee bàyyi ne ko dama ñëw sa néeg fekk yónnent bi sa néeg muy wu sàkku xam-xam ci yow comme ni may sàkkoo ci yow xam-xam. Mu ne ko déet, sa wax ji ëpp na. Ba Ibra Touré ne ko boo ko seetaanee mu yàq li.
Déglu leen, nee na Ibra Fall nee na dama ñëw sa néeg. Ibra Fall mooy wax ak Baye Niass de ci lu mu wax. Man xaw ma Ibra Fall ak Baye Niass fan lañ fekkante. Xaw ma nag, peut-être benn Ibra Fall lay wax. Ibra Fall ak Baye Niass góobo ni fekkante nañ. Xëy na beneen Ibra Fall lay wax nag, wala bu ñu fekkentee tamit, bon, je ne pense pas, yàggul. Nee na moo ñëw fekk Baye Niass, yonente bi di taataan xam-xam ci Baye Niass. C'est dégg ngeen wax bi, ay wax yoo xam ne nettali rek la. Gis nga lu ñuy wax ni yëpp kenn indiwul ay kenn wax, toog rek di nettali. Ñu arrière ko. Ibra Fall la wax de, Ibra Fall. Xaw ma nag ban Ibra Fall, xaw ma ban Ibra Fall la ci noonu nag.
Li nga fi indi ki xamul li muy wax. Bàyyi na ko acca génnal suma néeg bi, mu génn dem. Moo tax maa Ibra Fall, moo tax maa Ibra Fall ba mu waxee bàyyi ne ko dama ñëw sa néeg fekk yónnent bi sa néeg muy wu sàkku xam-xam ci yow comme ni may sàkkoo ci yow xam-xam. Mu ne ko déet, sa wax ji ëpp na. Ba Ibra Touré ne ko boo ko seetaanee mu yàq li nga fi indi, ki xamul li muy wax. Bàyyi na ko acca génnal suma néeg bi, mu génn dem tëdd ci xuru koosi wa 8 fan, lekkut naanu deewut opp.
Comme da ngeen wax ni comme bu si njëkk sax mooy Ibra Fall ak Baye Niass fan lañ fekkantee jamono. Ma loolu bon duma ko saxal, mais nag dina ma jaaxal de, parce que Ibra Fall jamono Sëñ Tuubaa la, te Baye Niass jamono ñoom si papay Baye Niass la ñuy jamonoonteel, ay Ablaye Niass la ñuy jamonoonteel. Comme fan la Ibra Fall dajeek Baye Niass? Ibra Fall dajeek Baye Niass, dugg néegu Baye Niass, fekk yonente bi di jàng ci Baye Niass. Xam lu bëgg a wax foofu? Baye Niass Yàlla la, yonente bi dañoo jàng ci Yàlla. Lépp Yàlla la. Foofu lu mu gëm mooy Baye Niass Yàlla la. Moo tax mu ñëw mu ne Ibra Fall ba mu ñëwee di taataan ci Baye Niass, dafa ñëw di jàng ci Baye Niass, dafa ñëw boog Ibra Fall dafa ñëw ci Baye Niass boog fekk fa yonente bi, yonente bi toog di jàng ci Baye Niass. Baye Niass jàngewul ci yonente bi de, mais yonente bi moo doon jàng ci Baye Niass, yonente bi moo doon jël xam-xam ci Baye Niass. Gis nga nu ñuy tuutalee yonente bi ak nu ñuy yëkkatee Baye Niass, nu ñuy saagaa yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi mooy toog ci Baye Niass taataan xam-xam. Yonente bi Ibra Touré, ah Ibra Touré peut-être, waaw, xëy na Ibra Touré la wax de, mais man Ibra Fall laa dégg de, xaw ma xam moo tax jaaxal ma, parce que Ibra Fall mënul jamononteeg Baye Niass. Est-ce que dégg ngeen wax ji bu baax? Xoolal ñuy saaga bu ñuy saaga yonente bi, te nee nañ ñun dañuy saaga seeni sëriñ de. Nee nañu ñun ibaadu yi, ñun ibaadu la ñuy woowee, nee nañ ñun dañuy saaga seen sëriñ parce que dañoo ne seen sëriñ la mu bind ci mbind bi njuumte la, ñu ne ñun dañuy saaga seen sëriñ. Mais xoolal ñoom nu ñuy saagaa yonente bi. Nee na yonente bi dafa ñëw ci Baye Niass di sàkku xam-xam. Gis nga nu ñuy tuutalee yonente bi, gis nga nu ñuy saboté, gis nga nu ñuy manqué respect yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kenn du ci wax de, naafiq yëpp ne patt pataara la du ci wax. Te fu mu ne nii boo ne woon Serigne Touba juum na fii, nga ne Alaaji Malik daa juum ci mbindam, nga ne Baye Niass dafa juum fii, ñu ne la da ngaa saaga sëriñ bi, ñu ne da ngaa saaga sëriñ bi. Waaye xool ko, moom nee na yonente bi moo ñëw di taataan xam-xam ci Baye Niass. Yonente bi tuutil, yonente bi yëkkati Baye Niass, tuutil yonente bi yëkkati sëriñam. Waaw, léegi ñoom saagañu yonente bi de, ñoom defuñu dara, ñoom lu ñu def dara newu ci ñoom. Waaw, yow mii tontu nag ñu ne yow yaay saaga. Kii admi yi daf leen seen liggéey, waaye kii administrateur yi, gars yi ruube fii ngeen dindi leen, ngeen bloqué leen. Su fekkee admi yi nekk fii, man ma def ñeneen admi quoi, Comme ñii ñooy ñi nga xam ne lii mooy pas-pasu Ñaseen. Ma àggali, pareegul de, jeexagul de. Ma yóbbu leen feneen. Aca ñu déglu kii.
Di nettali nii, may leen ma tuuti ma wax leen mooy kan. Bi muy gaañu dafa woo axyaa yi foofu yépp ne leen kaay leen xool nii Tijaan di deewee. Ñépp ñëw, mu ne leen dee bi ñëw na ba ci sama dojoor, dee ñëw na ba ci sama oom, dee ñëw na ba ci sama jumbax, dee ñëw na ba ci sama put. Mu ne leen fii nag su dee ñëwee ba fii nit ki mënul wax lu dul dëgg. Déglu leen ma wax leen dëgg. Gaa yi ñu ne ko luy dëgg? Mu ne kullu ma bashara bi Cheikhu Tijaani fa huwa haqqun. Lépp lu Cheikhu Tijaani musoon wax dëgg la. Maa ngi leen koy wax fii ma toll nii. Maa ngi dee nii léegi nag danaa dee. Su ma deewee nag dana taw. Bàyyi leen ba taw bi sebet ngeen doog ma suul. Mu dee ci saa si rek taw bi wàcc. Bi taw bi wàccee ñu doog ko suul. Kookooy Abdullahi waladul Haaj. Baay Ñas nettali na histoire am ba mu paree lan la wax ne Abdou Shamsin jaddi.
Thiat, maa lay def modérateur. Ah, yow xàmme naa la Thiat. Ñi may xàmmee laay def modérateur quoi. Fen rek, ñii fen rek. Tunkara, Tunkara, ok, maa lay def modérateur, ok. Di ngeen joomi vidéo yi jeexagul de. Tarixa bi lu ko gën a doy waar am.
Defari Medina, dégg nga, ñu ne dof la, ñëpp teg ko fële. Du julli, dégg nga maam, du xoor, yaa ngi dégg, tey tarbiya nit ñi, waaye bu la tarbiya, dégg nga maam, laa ba nga yegg, bu lay wàcc na la hey, bul mel ni man nag, man ndax man faa saaraat te bàyyi fa ko tere. Yow nag deel jàpp di julli, dégg nga, deel jàpp di julli de, deel xoor, da nga ko def nga ne waaw, boobu la lay door a soob foog mu saa toog yow mu ne moom ndax dafa saaraan te màlle moom mi ngi dundoon ak bàyyi, yaa ngi dégg, te julli du julli du xoor, te bàyyi bu daan tukki da koy xoo, yaa ngi dégg. Yow léeg-léeg nga gis ko sol kurus nga ne bu mën na yu de, léeg-léeg nga julli gis ko sikkat di fecc nga ne bu mën na yu de. Loolu ak ñàkk a julli lu ci gën a garaaw, ñàkk a jullee gën a garaaw. Te maa léegi miiri na dëkk ak Baay Ñas di julli du xoor ndax dafa saaraan, te Baay bu daan tukki day yónnee di.
Dégg ngeen ñaseen bi mu ngi layal bañ a julli bañ a woor. Moo lay wan ni tarixa yëpp a yem. Wallahi lazim. Xam nga Cheikh Bara toogoo defe nee na tarixa ñaseen am na ñoo xam ne ba muy layal ñàkk julli ña, nee na même tarixa ñaseen am na ñoo xam ne sax duñu julli duñu woor. Léegi moom nee na benn taalibe Baay da doon ànd ak Baay, du julli du woor, ba pare Baay da koo accepté. Benn taalibe Baay moom léegi mu ngi bëgg a layal ni maanaam aarif billah mën na def lu bon, mën na bañ a jëf la digle yi. Aarif billah koo xam ne moom dafa àgg ñoom, aarif mooy koo xam ne day gis Yàlla, day jaxasoo Yàlla. Nee nañu kooku mën na bañ a sax julli, ku baax la. Instant yi loolu lay jéem a layal. Dégluwaat leen ko. Yunus, damaa bëgg a teg vidéo yëpp ba gars yi am benn aperçu ci ñaseen, ñu doog a dajji.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, cheikh bi.
Waaw, ñu dégluwaat.
Même comme bi ñu ko commencé nii baax na quoi, après da ngay dem ba si baay.
Teg ko fële.
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Du julli, dégg nga maam, du xoor, yaa ngi dégg, tey tarbiya nit ñi, waaye bu la tarbiya, dégg nga maam, laa ba nga ko tere. Yow nag deel jàpp di julli, dégg nga, deel jàpp di julli de, deel xoor, da nga ko def nga ne waaw, boobu la lay door a soog foog mu saa toog yow mu ne moom ndax dafa saaraan te màlle moom mi ngi dundoon ak baay, yaa ngi dégg, te julli du julli du xoor, te baay bu daan tukki da koy xoo, yaa ngi dégg. Yow léeg-léeg nga gis ko sol kurus nga ne bu mën na yu de, léeg-léeg nga julli gis ko sikkat di fecc nga ne bu mën na yu de. Loolu ak ñàkk a julli lu ci gën a garaaw, ñàkk a jullee gën a garaaw. Te maa léegi miiri na dëkk ak Baay Ñas di julli du xoor ndax dafa saaraan, te Baay bu daan tukki day yónnee, dégg nga maam, na ne xool leen ma màlle, ñu xoo ko mu traversé baye bi, ñu ne màlle de bàyyee ko yoon yónni xoolu ko, mu ne tëfër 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 xeg si benn sëmm, salaamaaleykum. Bàyyi na ko màlle mu ne ko man de dama bëgg a tukki, bëgg nga ñaanal ma, waaye ku dul julli du xoor nga di ko ñaanloo. Waaye bon nañ def attention ah ci taalibe Baay yi, nañ def attention ah, nañ bàyyi xasante bi.
Dégg ngeen?
Man.
Dégg ngeen? Léegi moom bëgg na la wax ni taalibe Baay bu dul julli du woor bu ko diingat. Defal attention ci taalibe Baay. Boo gis taalibe Baay buy def lu araam nga koy diingat, ça veut dire que taalibe Baay mën na def lu araam. Ça veut dire que taalibe Baay mën na bañ a julli, mën na bañ a woor, parce que aarif la, parce que am na fu mu àgg. Parce que nee na Baay waa ji daawul julli daawul woor, mu ne sax moytul gis kuy zikar di fecc nga koy diingat.
Ko gis nga tarixa bi du mu garaawee. Tarixa bi dala bëgg a gëmloo ni lu baax mun na bon, lu bon mun na baax. Parce que ñoom tarixa bi base bi dañoo gëm ni kañuy jaamu ñoom, kañuy jaamu ñoom la. Dañoo gëm ni yow ka nga war a julli di ko woral, yow loolu nga nekk, yow Yàlla nga. Comme que yow dem nga ba nekk Yàlla, comme yow lu la neex defal. Yàlla bi la digal nga julli, digal la nga woor, yow léegi Yàlla nga. Looy doyee julli koor? Parce que léegi yow nekk Yàlla. Moo tax gis nga nu muy layalee taalibe Baay bi nga xam ne daawul julli, daawul woor, mu koy layal ne def leen attention, taalibe Baay boo xam ne du julli du woor, bu leen ko dingal. Gis ngeen nu muy bonalee lu baax ak nu muy baaxalee lu bon. Dégluwaat leen ko. Dama leen tegal vidéo ñaseen parce que ñu bëri xamuñu ñaseen, ñu bëri xamuñu la mooy pas-pas ñaseen. Il faut vidéo yi ngeen koy déglu, vidéo yëpp laa leen tegal, après ñu dajji.
Maa leen ne ko foo de dem? Mu ne ko damay dem, dégg nga, am Nigeria, danaa dem France, danaa dem ba Hong Kong nag. Ma bëgg na nga ñaanal ma. Maa leen a sëmm ba mu yàgg. Mu ne ko yóbbu naa la, neexal naa yoon wi, delloo si naa la rek, daal di wane gannaaw. Du ne ko Yàlla na la de. Bu ne ko Yàlla na la rek, maa leen nekk ak Yàlla muy ñaar. Dañu nekk ñaar, ñaar googu lay dagaase. I su ko defee bàyyi dóor Isaaxa ci mbagg ne ko Isaaxa, mu ne ko waaye ñaan ak dafa neex waay, waaye bon.
Xaaral arrière ko ak ñoom
defari Medina, dégg nga, ñu ne dof la, ñëpp teg ko fële, du julli, dégg nga maam, du xoor, yaa ngi dégg, tey tarbiya nit ñi. Waaye bu la tarbiya, dégg nga maam, laa ba nga xegg, bu lay wàcc na la hey, bul mel ni man nag, man ndax man faa saaraan te bàyyi fa ko tere. Yow nag deel jàpp di julli, dégg nga, deel jàpp di julli de, deel xoor, da nga ko def nga ne waaw, boobu la lay door a soob foog mu sàttoo yow. Mu ne moom ndax dafa saaraan te màlle moom mi ngi dundoon ak bàyyi, yaa ngi dégg, te julli du julli du xoor, te bàyyi bu daan tukki da koy xoo, yaa ngi dégg. Yow léeg-léeg nga ci ko sol kurus nga ne bu mën a yu de, léeg-léeg nga julli gis ko si kat di fecc nga ne bu mën a yu de. Loolu ak ñàkk a julli lu ci gën a garaaw? Ñàkk a jullee gën a garaaw. Te maa léegi miiri na dëkk ak Baye Niass du julli du xoor ndax dafa saaraan. Te Baye bu daan tukki day yónnee, dégg nga maam, na ne xool leen ma màlle. Ñu xoo ko mu traversé bayo bi, ñu ne màlle de bàyyee ko yónni xoolu ko. Mu ne tëfër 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 xeg si benn sëmm, salaamaaleykum. Waaye ne ko màlle, mu ne ko man de dama bëgg a tukki, bëgg nga ñaanal ma. Waaye ku dul julli du xoor nga di ko ñaanloo. Waaye bon, nañ def attention ah ci taalibe Baye yi.
Gis
nañ def attention ah. Nañ bàyyi xasante bi.
Parce que taalibe Baay nee nañu aarif la, am na droit def lu ko neex parce que moom dafa àgg ci Yàlla, parce que moom daa jaxasoog Yàlla, parce que moom day gis Yàlla, parce que moom day gis Yàlla. Loolu lañ gëm. Léegi tegal naa luy tolloog ay cinq vidéo ba six pour nga am benn aperçu bu ndaw, pour nga am benn aperçu bu ndaw ñi nga xam ne xamuñu woon pas-pasu ñaseen, ngeen am benn aperçu bu ndaw ci pas-pasu ñaseen. Naam, BSD, naam, Baay Ñas taalibe Ibnu Arabi la. Baay Ñas
Boo leen tegal lii, cheikh bi.
Naam.
Boo leen tegal lii ba pare, gars yi ñu bari bu ñu duggee lan la ñuy wax? Gàmmukat yi ñooy wax lii, ñoom ñooy wax lii, mais Baye waxul lii. Xam nga vidéo yi boo xool yi ma la envoyé, am na Baye Niass yu muy waxee.
Non, maa ngi ci, maa ngi ci, Yunus.
Après incha Allah.
Damaa bëgg ñu dugg ba pare après ba maa ngi ci, maa ngi ci. Léegi BSD, Baay Ñas Ibnu Arabi la doon dellu, Baay Ñas Fusuus Ibnu Arabi la doon dellu. Ibnu Arabi mooy sëriñam. Ibnu Arabi nee na xaj bi, mbaam bi, lépp suñu Yàlla. Wamal kalbu wal xinziiru illa ilahana, wama Allahu illa rahibun fil kanisati. Ibnu Arabi bi nga xam ne mooy sëriñu Baay Ñas nee na xaj bi ak mbaam xuux bi yépp suñu Yàlla lañ. Nee na père bu nekk ci église bi suñu Yàlla lañ. Ibnu Arabi moo wax lii ci Alfusuus. Te ba kooku mooy sëriñu Baay Ñas. Baay ci kooku lay dellu. Naam, kooku lay dellu. Ok, léegi teg naa cinq vidéo, ma dugal gars yi, ma dugal taalibe Baay yi, ñu jéem a layal. Fekkee mën nañu layal wax yi, ñu layal ko ci Alxuraan ak sunna. Naam, kooku mooy sëriñu Baay Ñas. Baay Ñas kooku rek lay tënk, kooku rek la topp. Kenn dugg nag naan ay dañoo sos ak dañoo nangam. Tegal leen ay vidéo yu leer a leer a leer a leer. Al abdu, al abdu, al abdu, al abdu rabbun wa rabbu abdun, wa in qulta abdun fa rabbu. Noonu comme bayti bi fàtte naa ko.
Dem na ba ne sax jaam bi Yàlla la, jaam Yàlla bi jaam la. Bu la neexee tuddeel jaam bi Yàlla, bu la naam Tijaan, ñu ngi lay ziar Tijaan. Tijaan.
Waaw, delloo ziar.
Bismillah.
Waaw.
Naka moom?
Nice ni tranquille Yunus. Waaw, ça va bien. Man sama question mooy.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi lay ziar Cheikh.
Aha.
Mooy comme ay sëriñ yii nii di tax ñu gëm leen quoi, ay Cheikh Ahmadou Bamba, ay Cheikh, ay El Hadj Malick Sy, pour lan gars yi toppuñu axlu sunna ak kii bi? Te loolu boo ciy débat ak nit ñi dañ lay bëgg a rey sax yéen a saay. Man loolu bëggoon naa ci am leeral quoi, pourquoi loolu.
Ok, incha allah Tidiane, ok, incha allah dinañ ci ñëw. Laaj bu am solo la.
Parce que saa su may débat ak nit ñi ne leen topp leen axlu sunna ak yonente bi lim daan kii ni ñii dañ may dëj, mën nañ ma si sax agressé, wala ñu ne ma lii genre yi boo demoon Touba nga wax kat dañ lay rey. Fa lañ ko teg loolu? Loolu bëggoon naa si xam.
Ñoom loolu la ñu am, agressé ak menace rek la ñu am. Sénégal nag mooy dëkk bu amul loi rek, ñu jàpp nañ leen agressé ak menacé. Yooyu sañoo ko def dëkku tubaab ak dëkku naar yi, jàpp leen di Parce que daa wax nga agressé ko di ko dóor, loolu Sénégal lañ ko sañ a def.
Non, non. Ok, loolu jaaxal na ma trop.
Waaw, mooy loolu état bu faible tamit loolu la quoi. État bu munta ñëw faaw nga raay dox, faa nga raay dox tamit gars yi. Bu doy waar. Waaw, dinaa tontu incha allah Tidiane, jaajëf.
Waaw, ok Yunus.
Ku bëgg a bokk da ngay demande, da ngay def demande. Naam, Barham Layt Barham ñu lay. Layti Barham, yow la ñuy déglu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baax. Yusuf Yunus la, Yunus Ndiaye.
Waaye delloo ziar au plutôt ki nekk si munu bi Cheikh Alpha la. Waaye delloo ziar au plutôt ki nekk si munu bi Cheikh Alpha la. Waaye delloo ziar au plutôt.
Ñu ngi leen di ziar bu baax. Dégg nañ kàddu yi, dégg nañ waxtaan yu am solo yu neex yi nga xam ne dëggaloon ngeen ñu ko. Nga xam ne ñuy waxtaanee wàllu Yàlla bu mel ni Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu.
Nga ne nga ne li nga jot a déglu ay waxtaan yu neex la.
Nga xam ne Waaw, waxtaan yu neex sax, waxtaan yu am solo sax.
Ok, comme ban si nga jot a déglu?
Non, waxtaan yëpp, ñaari waxtaan yëpp yi ma jot a déglu yëpp neex na ma. Bu ma déglu si sama sëriñ bi nga xam ne moom moo mujj, moom avant, moom mooy avant dernière bi nga mujjee teg, muy Oustaz Ahmed Ba ak Pa Naata Ndiaye bi nga xam ne moom la mujjee teg. Maa ngi dégg nga naan Baye ak Maa Ibra Fall fan lañ musa daje. Baye ak Maa Ibra Fall mi nga xam ne moom mooy mu Sëriñ Tuuba moom dajewuñ. Waaye Maa Ibra Fall mi nga xam ne moo nekk Koosi, nga xam ne moom ba Baye tarbiya ñami tarbiya ñëpp, Maam Ibra Fall la jël jox ko yaayam ne ko mu tarbiya ko pour mu yegg ci Yàlla, pour mu yegg ci Yàlla.
Ok, comme beneen Ibra Fall la.
Bokk ma bi nga ko yaakaar.
Ok.
Boobu moom dama am may corriger rek sëriñ bi balaa waxtaan bi.
Ok, loolu du thème bi, loolu préciser naa, nee naa peut-être keneen lay wax. Waa léegi moom dafa am lu mu wax moom. Nee na Ibra Fall boobu Fekk yonente bi di jàng ci Baay Ñas, di jël xam-xam ci Baay Ñas.
Kan lu mu wax? Waaw, xam nga sëriñ bi, wax boo gis, wax ju am zaahir rek dafa am baatin.
Ok.
Anam ki ko wax, xam nga nopp.
Luy baatinu wax jooju?
Nga génn ah.
Wax jooju lan mooy zaahiram ak baatinam?
Waaw, xam nga man wax ji man déglu ma ko bu baax. Mais yow li nga wax rek laa la mën a tontu. Li ma la mën a tontu mooy nga ne Baye
Ok, maa ngi ci bàyyi xel.
Dafa toog ak maa Ibra Fall mu toog. Ah.
Maa ngi ci bàyyi xel, duxul figaar, maa ngi ci bàyyi xel. Waaw, nga ne wax ji nga ne léegi waa ji dafa ne Ibra Fall boo dafa dugg ci néegu Baye, fekk yonente bi di jël xam-xam ci Baye Ñas. Waaw, léegi loolu.
Waaw, yow xam nga kan mooy yonent yow?
Yonente bi la wax de, sallallahu
Non, xam nga waxtaan bi balaa muy gën a neex, ndax yow xam nga kan mooy yonent? Ah.
Yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, léegi su xamoon kan mooy yonent bi dana la ko laaj.
De damay laajte ndax moom xam na kan mooy yonent.
Balaa ma koy tontu, dafa am lu leer lu ma dafa am lu ma ko bëgg a leeral la rek.
Léegi xam nga
diggante Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Xam nga laa bëgg ñu charte la ci débat bi, ah. Balaa ñu lu ñuy perte bëgguñu ko. Benn ñaareel bi mooy luñ lay wax. Ngir Yàlla nga jéem ci topp, ñu bañ a génn thème.
Waaw.
Waa ji dafa ne.
Non, génnuñ thème bi de, xam nga man maa ngi ci thème bi.
Déglu ma rek.
Waaw.
Déglu ma rek, su ma la nee jullil ci yonente bi, yow ban yonente ngay julli?
Buñ la julli ci yonent bi.
Su ma la nee diw layti jullil ci
Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que Yàlla moo ne man ak sama yonent, man ak samay malaaka julli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ban yonente ngay julli? Ci ban yonente?
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ok, léegi Ibra Fall mi dugg néegu Baay Ñas, mu ne mu fekk yonente bi di jàng Baay Ñas, di jàng ci Baay Ñas, ban yonente la?
Di jàng ci Baay Ñas. Waaw, xam nga loolu xaqiqa la, sëriñ bi, loolu du zahir. Wax ji zahir la, mais dégg-dégg bi dafa laaj xaqiqa.
Ok, léegi jox ma zahir bi ak xaqiqa bi. Xaqiqa bi mooy lan?
Non, man xaqiqa moom nekkul lu may wax ci ay internet.
Ah.
Mais soo ma laajee zahir moom mun naa la ko.
Yow dégg nga xaqiqa bi, yow xam nga ko de, daa am zahir am xaqiqa.
Bu baax.
Ok, léegi xaqiqa bi.
Xam naa xaqiqa bu baax a baax.
Wax ñu ko, baaxee ñu ko.
Xam naa xaqiqa bu baax.
Waaw, baaxee ñu ko.
Xam nga si thème bi, xam nga ñun ñëpp si thème bi lay nekk. Dama dégg nga am benn wax joo wax nga ne Baye Niass. Ñi askanoo ne Yàlla, ne Baye Niass Yàlla la. Wala ñi askanoo ne. Maanaam ci mbirum ci man, soo seetloo si commentaire yi sax maa lay tontu. Maa lay tontu bu baax ci question yi.
Moo tax ma dugal la.
Ah.
Moo tax ma dugal la.
Dégguma.
Ma ne moo tax ma dugal la. Aha.
Voilà nag, commentaire yooyu nag man ci commentaire, ci li ma commentaire, parce que dama dem ba si yàgg, après mënatuma déglu, affaire bi dafa dagg. Si laa tombé nag ngay wax si affaire yi Naata Njaay.
Ok, léegi.
Mais nag ñi askanoo ne Baye Niass mbala ñi askanoo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ñun ñu la ba nga même rek comme yow, man dama lu may leeral rek, sëriñ bi rek. Ñun mosuñoo jël place yi Baye Niass teg fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mosuñoo jël place yonent bi teg fa Baye Niass, mosuñoo jël place Yàlla teg fa Baye Niass. Dama lay leeral rek parce que Baye def ne radiyallahu anhu lu Cheikh Tidiane waxoon rek. Xam nga Cheikh Tidiane dafa waxoon ne ko ndax njën ko laajoon ne ko ndax Cheikh Tidiane dina la tuutal, mu ne xam ankañ dina ma tuutal man Cheikh Tidiane, waaye bu ñu ma tiiñalee man Cheikh Tidiane.
Barham.
Même rek lu ma lay leeral Man loo ma laaj mun naa la ko.
bul génn débat. Barham, xaaral, Barham, bul génn débat bi. Barham, laaj bi mooy waa ji nee na Ibra Fall daal dugg ci néegu Baye Niass, fekk yonente bi di jàng, di jël xam-xam ci Baye Niass. Nga ne wax jooju.
Waaw, loolu lu am la.
Nga ne wax jooju zahir la. Wax Nga ne xaqiqa bi xamuñu ko.
Loolu dama koy dëggal, lu am la. Waaw, mais ma leeral la wax jooju. Xam nga wax jooju la moo koy.
Léegi leeral la ñu xaqiqa bi.
Voilà, jërëjëf. Baye Niass mu toog di jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baye Niass dafa wax ne, mu ne moom bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg goo xam ne jeex ba moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax buñ bokkoon benn jamono ñoom ñaar sax, mbëggeel gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam du yokk, parce que ndax jeex gum jeex ci yonent bi. Dem na ba si benn téere mu naan huwa diini wa dinaani wax wa aqli wax wa sa wax wa aqli wax wa dem ba wax naan moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lekkam, mooy naanam, mooy lépp. Dem na ba naan man Baye sax man amatuma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo am. Kon Ibra Fall mu ñëw fekk Baye mu taxaw. Ibra Fall moom jëm moom bët bu mu gis dafa jàpp ne Baye la, fekk du Baye, parce que Baye ak yonent bi ñoom ñaar amuñ ñaar, ñoom ñaar kenn lañ.
Déet, déet, Ibra Fall ñaar la gis. Ibra Fall gisul benn de.
Waaw, déggoo li ma la wax.
Ah, xaaral, xaaral, Ibra Fall Duggee, xaaral, xaaral.
Déggoo li ma la wax. Waaw.
Ibra Fall dafa ne damaa dugg gis yonente bi di jàng ci Baye. Comme Ibra Fall ñaari jëmm la tudd, dafa tudd ab yonente buy jàng ci Baye. Mu ne ko.
Waaw.
Yow ci nu mu waxee, yow yaa gën yonente wala yonente moom may jàng, Baye Niass daal di koy dàq. Lu tax Baye Niass dàq ko mooy dañoo tëkkale Baye Niass ak yonente bi. Comme ça veut dire que ñaari personne ñoo fa nekk.
Déedéet.
Déet, déglul rek saa yi, déglul.
Xam nga foofu ñaar mu sëñ bi, foofu ñaar mënu fa nekk.
Ma ñëw.
Foofu ñaar mënu fa nekk, benn rek a fa mën a nekk.
Déedéet, Ibra Fall waxul kenn de, dafa ne damaa dugg fekk kenn di jàng ci kenn. Waaw, loolu mu nekkee benn nit.
Léegi yow nangu nga benn mbir. Xam nga Yàlla am na foo xam ne mu ngi wax man Yàlla, am foo xam ne mu ngi wax ñun Yàlla.
Waaw.
Léegi ban moo si gën a dëggu?
Ban moo ci?
Ban moo si gën a dëggu fi Yàlla di waxee man Yàlla ak ñun Yàlla?
Ñaar yëpp a dëggu ba pour respect la, pour màggal Yàlla la. Màggal Yàlla day màggal boppam, wax ñun.
Kon kañ jël wax ji, kon kañ
déglu ma, léegi nit day wax, day wax waxam. Man damay toog ma ne ñun de dañuy dajji. Ok, fekk man laa ci noonu, loolu arab da koy wax. Mais fan la arab musa waxee ni fekk naa diw toog ak diw, fekk naa diw di jàng ci diw, ñaari diw yooyu nekk benn?
Fan la ko Alxuraan di waxee?
Loolu fan la ko arab, ban arab musa wax loolu?
Xam nga, non, non, man
ak ban olof moo musa wax loolu? Ak ban français moo musa wax loolu? Ak ban anglais moo musa wax ni su ma nee fekk naa diw mu toog ak diw, ça veut dire que ñaar ñooñu benn lañu? Loolu wax ma ban arab moo ko musa wax, ak ban français, ak ban anglais, ak ban olof. Jox ma preuve ci làkk yépp.
Waaw, loolu
moo musa accepté loolu.
Man tënkuma ci arabe bi, tënkuma ci français bi, tënkuma ci kenn. Xam nga ci lan laa tënku? Ci xam-xam.
Déet, déet, waxagoo xam-xam. Waxagoo xam-xam.
Ankañ.
Déet, waxagoo xam-xam.
Xam nga moo tax.
Yow li nga wax mooy xaqiiqa la, da nga ne li nga wax mooy xaqiiqa la.
Waaw, dégg li ma wax, dama ne la man du ma la, man sëñ bi, man nekkul man. Xam nga tey buñ toogoon man ak yow, buñ toogoon ba jàkkaarloo man ak yow, bët ak bët. Ah, ma wax la lii xaqiiqa. Mais xaqiiqa fii man mënu ma la wax fii xaqiiqa, sëñ bi, man mënu ma la ko wax, man xalaatuma ko sama àdduna man.
Lan moo tax munoo Lan moo tax munoo wax fii
Dafa am loo xam ne zaahir la. Dafa am loo xam ne zaahir la. Xam nga sëriñ bi, bi ngay waxtaan balaa muy neex, gis nga bi ngay wax man dama lay déglu, man su may wax dag may déglu rek, su ko defee ñu mën a jàll. Yaa ngi dégg? Mais ñu may man li ma lay corriger mooy wax boo ko déggu rek ne déggu.
Déet, wax ji kay Déet, wax ji dégg nañ ko de, wax ji kay dafa Déet, fii amul.
Waaye bu ko critique. Déedéet, bu ko critique. Xam nga yow wax.
Déedéet, sëñ bi, fii amul lu fi ñàkk dégg, wax ji daa leer.
Sëriñ bi.
Déglu ma.
Sëriñ bi, naa la xamal leen de.
Su ma nee, déglu ma, déglu ma, su ma nee.
Dama lay xamal benn affaire de, gis nga Baye Niass, dama lay xamal benn affaire de.
Déglu ma, déglu ma, su ma la nee.
Dama am lu ma lay leeralal lu ndaw rek, lu même rek benn 2 secondes, gis nga.
Xaaral ma ñëw Leyti, Leyti, bul yóbbu débat bi. Su ma la nee Leyti Barham dafa dugg ci live bi, photo bu mu def ci TikTok am, mbasin bu jaune la sol, bu beige. Wax ji dafa leer, amul luñ ci di ñàkk a comprendre ak wax ji leerul. Comme Ibra Fall bu ne damaa dugg ci néegu Baay Ñas, ma fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy jàng, muy jël xam-xam ci Baay Ñas, wax jooju leer na, amul lu fi lëndëm. Léegi nag wax ji nee nga yow déggin la, nee nga xaqiiqa la, baatin la. Léegi dañoo bëgg nga leeral ñu xaqiiqa boobu lan la, parce que yow borom xel nga, yow mi mën a comprendre xaqiiqa, soo ma leeralee war naa mën a comprendre xaqiiqa bi. Yow da nga am xel bu ma amul ba yow war nga mën a comprendre xaqiiqa ba man su ma ko leeralee man mënu ma koo comprendre. Loolu mënul nekk. Loo expliquer nit ki rek mu comprendre ko. Léegi leeral ñu xaqiiqa boobu, loolu lañ soxla. Diine bu am secret fii rek la ko gisee. Bisimilah Leyti, ubbil sa micro, ubbil sa micro.
Mën nga kaa ubbil, est-ce que Man nga moom?
Waaw.
Waaw, bisimilah.
Sëriñ bi, dama lay xamal benn mbir. Gis nga Baye Niass laa lay wax de, Baye Niass si boppam, lépp lu mu wax rek dëgg la.
Sa waay Defal naa loolu, dafa yomb li nga wax, dafa yomb.
Lépp lu mu bind.
Dañoo bëgg nga indi ñu ay firnde. Baye Niass lépp lu wax dëgg la. Man mun naa ne sama papa lépp lu wax dëgg la. Loolu amul, loolu ñëpp mën nañu.
Non, man dégluwuma sa waxi papa, man waxi Baye.
Sa waay.
Ah.
Xanaa Baye Niass du jóg.
Baye Niass nit la.
Foofu sax indi ñu firnde bi rek, indi ñu firnde ci li nga wax. Baye Niass dañoo fekk, dañoo dugg néegu Baye Niass, fekk yonente bi di jàng ci moom xam-xam. Loolu lañ bëgg expliquer ñu. Indil xaqiiqa bi.
Waaw, mais dëgg lu ma la wax, loolu moo am.
Waa, indil xaqiiqa bi, leeral ko.
Loolu Naata Njaay wax moo am.
Kon yow gëm nga ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëwoon di jàng xam-xam si Baye Niass, gëm nga loolu yow?
Man gëm naa ko kañ, ci ni mu ko waxee.
Gëm nga loolu yow?
Man gëm naa ko, man je le dis haut et fort.
Non, Yunus bu ko may génn, Yunus bu ko may génn. Waaye dama ne yow da nga ne xaqiiqa la, bu fi ne gëm naa ko gëw ma, da nga ne xaqiiqa la, xaqiiqa la ñu bëgg nga
Yow sëriñ bi, li ma la wax dafa leer de, man nee naa la dëgg li ma la wax.
Xaqiiqa bi mënoo ko leeral fii, lan moo tax mënoo ko leeral fii? Lan moo tax xaqiiqa bi mënoo ko leeral fii? Lan moo tax? Da ci amul ndigal wala?
Waaye boo ma laajee charia moom ma tontu la, loo ma boo ma laajee si, boo ma ko laajee ci zaari ma tontu la, waaye boo ma ko laajee ci xàq moom du ma la ko tontu.
Man Zahir mooy wax jooju kéefër la, zahir bi xam naa ko, mais dama ne la yow xaqiqa bi leeral ma ko.
parce que loolu luñ nëbb la.
Yow mi ne xaqiqa la, leeral ma ko.
Déedéet, xàq bi kenn du ma ko leeral sëñ bi, xàq bi kenn boo ko bëggee leeral.
Xanaa baaxul.
Soo ko bëggee leeral, jëlal sama numéro ma jox la ko. Ñu jaar.
Man maa ngi non, waxal fii ñëpp ñëpp seede, ñëpp a ngi fii.
Bàyyi bàyyi bàyyi.
Xanaa loolu baaxul li nga war a wax, xanaa xaqiqa boobu baaxul.
Wuyu ma, xam nga yow, xam nga yéen seen yi ngeen di def nii ñun tiitaluñu sëriñ bi.
Sa waay, dama ne
nga seen yii nii ñun tiitaluñu, ñun jaaxaluñu.
Dama ne xanaa loolu du lu baax.
Billahi la ilaha illa huwa laa lay wax, yii jaaxaluñu de. Baa ñes ñu ko topp.
Saa waxuma loolu.
Ñu ko topp si nit bu doon mbir mi fenn rek mala ay naxaate rek du yegg si fii nii.
Sa waay, leeralal ba xaqiqa bi, lii laa la laaj, li ngay wax yëpp waxuma ko, leeralal ba xaqiqa bi. May naa la dernière chance nag, bi mooy dernière
Cheikh bi kii du la leeral xaqiqa boobu noonu muy wax.
Waaw, bi mooy dernière chance nga leeral ma xaqiqa bi.
Mbir moo xam ne si mënoo ko leeral si mbooloo, mbir moom noonu mbiru lii la, mbiru njaaxum la.
Non, maa ngi koy déglu mu leeral ko, bi mooy dernière kii ma wàcce. Ubbil sa micro nga leeral ñu xaqiqa bi.
Ci fekkee da ngeen.
Ok, comme gis ngeen ko, ah, kooku amul preuve, nee na xaqiqa bi mënu koo leeral.
Pare moom gëm na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw di jàng ci Baay Ñas, loolu kufr. Subhaanallah, kufr loolu. Non, mais man sof yaa ngi jaaxal nañ ma quoi.
Ku yéeg faaw ñu koy topp di ko topp di ko ba xam ne amul lay, parce que loolu pour ñu xam ne ñii mënuñu lay.
Ibn Arabi al-Hatimi di déey ak boromam di ko wax Yàlla fa lawlaa kama kunna wa lawlaa ya lam takun, ndax moo ngi njëkkee fa ayaa ruuxa ruuxi ruuxi wa raaxata al kubra wa yaa salwata al asjaani wal kabadi al harra fa lawlaa kama kunna wa lawlaa ya lam takun fa kunta wa kunna wal xaqiqatu la tudra. Mu ne yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay ruuxu ruuxu yi, yow mi nga xam ne yaay seddal sama res bu tàng gi, maa ngi lay yëgal fa lawlaaka su nekkuloon yow Yàlla, maa kunna man duma am, waaye lawlaaya su nekkuloon man lam takun doo fi nekk yow Yàlla, su nekkuloon yow duma am, waaye su nekkuloon manit doo fi nekk yow Yàlla. Xam nga wax jooju wax ju réy la. Aj nee ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wa ma rabbu illa rahibun fi kanisati. Xalaaj nee ne xaj ak mbaam du dara lu dul jëmm Yàlla gi. Xam nga loolu ku ko wax te yeggoo fa muy waxee da nga ko yéeféerloo. Waaye nag su nekkee ne dugg nga ci xaqiqa wala nga daje ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass, dana la dégguloo waxu góor Yàlla yi nga xam ne ñoom ñépp yatakallamuuna ala mishkatin wahidatin hiya mishkatu xaqiqatil muhammadiya. Waaja wax xaj ak mbaam du dara lu dul jëmm ak Yàlla gi, kooku xam yegg na ci fanaaw fi zatillahi tabaraka wa taala, yegg na ci al intimasul kulli. Ndax xalaaj bam tolluwee ci fanaawu dëgg-dëgg dafa fëgg dënnam ne moom mooy jëmm ak Yàlla gi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellusiwaat ci beneen vidéo comme niñ koy amalee ci bis bu ni mel, nga xamante ni ay vidéo yuñ fiy gaar yoo xamante ni ay njombe la. Njombe yooyu nag dañoo rawante ci ay degré, mais njombe tey bii moom ak kéefër la. Ak kéefër moom dara gënut a nekk ak kéefër li nga xamante ni waa ji moom lay wax ci vidéo bi, di woote jëmale ci pas-pasu waxdatul wujud, mooy pas-pas boo xamante ni ak kéefër la, waaye kii nii day woote jëmale ci safara, ndax képp kuy woote ci pas-pasu waxdatul wujud rek mi ngi woote jëmale ci fi nga xamante ni mooy safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xamante ni boo dégloo wax ci da ngay gis ni kii li muy wax waxu ku ñàkk teggin la, waxu ku ñàkk a wormaal borom bi subhanahu wa taala. Déglu leen ko, di ngeen dégg li mu wax. La ca gën a yéeme nag, xam na ne li muy wax waxu kéefër la, naan ki nga xamante ni déggul wax yu ni mel day yéefarloo nit. Waaye ku tasanteeg ma Sàmba ak ma Demba mu leeral la waxu li nga xamante ni mooy waxu kéefër yii nii. Loolu mooy lan? Wax yoo xamante ni A ba Z lépp ay kéefër la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba pare bëgg a tettali ko naan xaw ma Abdul Wadud daan wax naan comme ñeen niñ koy waxee kalaamul awliya lastu afhamu, waxu wàll yi moom kenn mënu koo dégg. Te xamuñu ne dafa am awliya Rahman ak awliya shaytan. Moo tax Cheikh al Islam Taymiya rahimahullah taala bind na ci ab téere alfurqaan bayna awliya Rahman wa awliya shaytan.
Tàqale diggante bi nga xamante ni mooy awliyaa u shaytaan yi, ñi nga xamante ni shaytaan la ñu méngool, la ñuy def yépp mbiru shaytaan, mbiru iblis la, ak ñi nga xamante ni awliyaa u Rahman, Yàlla moo méngoo seeni mbir. Kon ñaar yooyu faaw ñu tàqale ko. Moo tax bu ñëwee naan kalaamul awliya lastu afhamu, waxu wàll yi kenn mënu koo dégg parce que ñoom ñooy ñoom, man maay man. Kon loolu yaakaar naa ne ay tappale ak ay caaxaan. Kon li ñu bëgg a wax mooy nit ki wax lu leer nañ bi lisaanin arabiyin mubin, ba pare nga ñëw ni ko lii nga wax dafa wuuteeg li nga xamante ni mooy njàngale Yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaam, nga ñëw ni ko lii mënoo ko dégg, man maa ko mën a dégg. Te la nga xamante ni moo ci gën a yéem, bu fekkoon sax moom daf lay indil ak ndëslaay ak tettal boo xam dafa bàyyi ko ci Quran ak sunna, nga ni waaw, rawatina mbir yoo xamante ni mbir yu ni mel ak ci wàllu pas-pas. Mais waa joo xamante ni ku mel ni Xalaaj, comme ni nga koy tettali ko, koo xam dañ ko rey ci kéefër ak zandaqa, moom Xalaaj moom lay ñëw di tettali ko, xamante ni borom xam ci jamono dañu àtte ni kii kéefër la, parce que da doon woote wahdatul wujud, di woote ne moom mooy Yàlla. Ba ñu ko reyee nag, la ca gën a reelu, kon ñoom niñ koy sosee pour bëgg a wan nit ñi ni kii nii ku baax la woon, parce que Xalaaj kii yéefar la, bëgg a wan ni kii ku baax la woon, ñu ni biñ ko reyee di sos ay fent, ay histoire yoo xam ne dara existé wu ci. Mooy Xalaaj biñ ko reyee deretam dafa gi bind ci miir bi li nga xamante ne mooy Allah. Moo tax Ibnu Taymiya rahimahullah taala biñ ko gaaree lu mel, dafa ne lii kay day wane ne kii ku bon la, parce que deret sobe la, naka la deretam di ñëwee di bind li nga xamante ni mooy Allah? Wala ñu ne sax jëmm ja bañ ko reyee dafa lan jug di wax ak nit ñi. Loolu lépp nekk ay histoire yoo xamante ni ñu fent la, dara wéru ci, ay naxas xandang la di jaxase xelu nit ñi. Waaye même bu fekkoon ni wér na sax, loolu mbirum shayatin la rek, du tee ni moom Xalaaj dañ ko rey ci kéefër. Ndax bokk na ci li nga xamante ni mooy almasih dajjal bu ñëwee la muy def mooy ay xarbaax yoo xamante ni dara existé wu ci. Maam ndax loolu day tettale ne kon moom dafa nekk ci dëgg? Déedéet. Bokk na ci la muy def, dina nit dem ci li nga xamante ni mooy bàmmeelu nit, ni ko gëm ma, ma dekkal la sa yaay. Mu gëm ko, mu ni ko buñ nañ dem ci bàmmeel ba fa sa yaay nekk. Buñ fa demee mu daal di koy dekkil yaayam, fekk foo comme dekkil iblis la, seytaane mooy taxawaay place yaayam, naan ko toppal kii nii, moom mooy Yàlla. Ndax loolu day tettale almasiixu dajjal dafa nekk ci dëgg? Déedéet. Kon def ay xar baax taxut a nekk ci dëgg, mais moom almasiixu dajjal kaafir la, yéefar la. Moo tax loolu lañ bind ci jëbi kafara, képp ku nekk koo xamante ne jullit nga rek mën nga liir, di nga ko liir. Kon li ñu bëgg a wax mooy du ñu def seeni tappale ba pare, ñi nga xamante ne ñooy sufiyanke yi def seeni tappale ba pare ñëw naan kalaamul awliya lastu afhamu, mënuma koo dégg, demal ci nit wala ma sàmbaak ma dembaak mu paati mu. Ñun dañoo soxla ma sàmbaak ma dembaak ma mu ñuy dégg loo xamante ne dafa leer nañ, wax yoo xam ne ay kéefar la, wuuteeg li nga xamante ne mooy alquran ak sunna. Kon vidéo boo ko dégloo da ngay gis ni ay njombe dong dong la, ay kéef woote ci kéefar la, waaye kii nii day woote jëmale ci jahannam. Te yonent bi sa waxoon nañu maytu ñuy duaatun ala abwaabi jahannam, ay wootekat la yoo xam ne dañuy woote jëmale safara, képp ku leen topp ñu dugal la fa. Wax yu mel nii naka la ko nit mën a gëmee? Waaye ñàkk teggin ak Yàlla subhanahu wa taala. Dem sax ba naan Xalaaj moom mooy lan, wax ji wax ni wa mal kalbu wal xinziiru illa ilahuna, la ilaha illa allah, wa ma allahu illa rahibun fi kanisatin. Dala gën moo gën a nekk ñàkk teggin ak borom bi subhanahu wa taala di wax wax yu ni mel, waxu kéefër. Waaw, naan wal kalbu wal xinziir illa ilahuna, nee na xaj ak mbaam xuux nekk lu dul mooy suñu Yàlla. Naam, xaj ak mbaam xuux nekk lu dul Yàlla rek, jëmm Yàlla jooju moo existé foofu. Dinañ ci ñëw ci kanam. Ni wa ma allahu illa rahibun fi kanisa. Waaw, kon moom dafa jàpp ni moom ay mbaam xuux ak ay xaj ñooy Yàlla, amul problème, na ko jël. Ñu de suñu Yàlla kenn la te moo ñu melal boppam. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Lii la Yàlla wax. Moo tax ku weddi li tàbbi nga ci kéefër. Moo tax ñiy woote ci wahdatul wujud, ñoom ay yéefar lañ, ay wootekat la ñoo xam ne jahannama lañ leen di yóbbu, lañ lay jëmale képp ku leen topp. Yàlla na Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy réer ak topp bànneexu bakkan. Waa ji ngeen gis nag ci vidéo bii nii, kii dafa nekk ko xam ku siiw la, neex làmmiñ, buy wax di tari, te la muy tari dara du ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, ay waxu awliya ni aw nangam nangam. Te ñaam yi nga xamante ne ñoom lay tuxal seen awliya shayatin la, parce que képp kuy woote ni li nga xamante ne mooy xaj nekk lu dul Yàlla, mbaam xuux nekk lu dul Yàlla, kooku yaa ngi de ci kéefar ngay woote. Bu fekkee nag ñoom nangu nañ ni mbaam xuux ñooy seen Yàlla, ñoom nañ ko jël, mbaam xuux nekk seen Yàlla, mais nag buñ ko askanale jullit ñi, mbaam xuux na nekk seen Yàlla, xaj na nekk seen Yàlla, leen na nekk seen Yàlla. Waaye nag jullit ñi moom, Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ni borom jëmm ju sell jooju mooy seen Yàlla, moom moo melal boppam ni qul huwa allahu ahad, kenn la. Kon dañ ko war a wéetal. Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla mu ni laysa ka mithlihi shay, dara melul ni moom. Kon lan nga fi bàyyee laysa ka mithlihi shay, dara melul ni moom borom subhanahu wa taala, nga bëgg a ñëw ni wamal kalbu wal xinziru illa ilahuna wa ma allahu illa rahim fi kanisa. Yaakaar naa lii mooy ak ndofte, mooy la imam Shafi waxoon rek.
Sufiyanke moom ku jaxasoog moom balaa bëccëgu ndara kàmb, balaa ngoon a jot nga tàqalikoog sa xel. Parce que arab yi dañuy wax ne al junun funun. Ñu bëri boo waxee loolu dañuy jàpp ni tàqalikoog sa xel mooy nga dof, sol ay sagar di dox ci mbedd yi di waxtu, dem ci mbalit di lekk. Déedéet. Waaw, mën nga sol loo xam li gën a rafet la, toog ci nit ñi, fekk yow ànduk sa xel, da ngaa dof. Loolu la imaam Shaafi waxoon, képp ku jaxasoog sufiyanke bëccëgu ndara kàmb balaa ngoon a jot nga tàqalikoog sa xel, parce que wax yi ñuy wax la ay wax yoo xamante ne wax yu yéeme la, yoo xamante ni daanaka xel xale bu ndaw boo xamante ni sax feregul ijji bu ko déggee xam ne lii nii ay wax looy xam ay mbóosóor la, ay waxu kéefër la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, vidéo bi yéen a gis waa ji lim tàmbalee, mu nekk lu yéeme, nekk loo xamante ni ñàkk kersa la ak borom bi subhanahu wa taala. Lan mooy ndey nit ki di wax naan ah yow Yàlla bu dul woon yow man duma am, waaye bu dul woon man tamit yow doo fi nekk. Bëgg a rabt boole ñaar yoo xamante ni bokkuñu. Amuk mindeef nga bëgg koo jox relation ak li nga xamante ni mooy borom bi subhanahu wa taala ak nekkinam fii, loolu yaakaar na ak kéefër la. Ndax Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko yonent bi alayhi salaam leeralee, moo fi jiitu, dara jiitu ko fi moom borom bi subhanahu wa taala. Bal déglul li yonent bi alayhi salaam wax ci xadis Abdullah ibn Amr, lu yéeme mooy Yàlla subhanahu wa taala laataa maam dogal na mbiru jaami laataa moo bind asamaan ak suuf ci 50,000 at. Qaddara maqadir al xalaayiq qabla an yaxluqa alsamawati wal ard bi 50,000 sana. Waxantuma laa nag doomu aadama naan ñu ngi koy bind. Yàlla dogal na li war a am laataa moo bind asamaan ak suuf ci 50,000 at. Waaw, 50,000 at, 50,000 sana. Ah, wa kaana arshu ala al ma. Kon dogal na li war a am moom borom subhanahu wa taala laataa moo bind asamaan ak suuf ci 50,000 at. Waxantuma laa nag ñu naan dañuy bind doomu aadama. Kon naka nga mën a joxe relation ni Yàlla bu dul woon yow man duma am, waaye bu dul woon man tam yow doo fi nekk? Kon loolu yaakaar naa ni woote jëmale ci kéefër la. Moo tax ñii ni du'aatun ala abwaabi jahannam, ay wootekat lañ jëmale ci jahannam. Yàlla na Yàlla musal ci ñoom, ci ñu mel nii. Rawatina waa ji nekk ci vidéo nga xam ne làmmiñ bi dafa neex, bu ñëwee di tari ay li nga xamante ne mooy ay poème, di tari, waaw, di tari, di wax na, di wax na, di wax na, te la muy wax yépp wax dëgg Yàlla boo ko peesee ci balance alquran sunna du doon tus. Ay waxi kasaw kasaw, waxu tappale, ay waxu kéefër. Kon ñoom seen awliya yi la ñuy wax ne ñoo koy wax, mais ñooñu ay awliya cheytaan lañ. Parce que ku mën a woote woo lii nii nii naan wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wama allahu illa rahibun fi kanisa, lii koy kuy woote woo lii maam kenn mënu la askan leen awliya Rahmaan nga, mais awliya cheytaan. Moo tax xalaaj moom muy tettali ko ni moo doon wax lii, borom xam yi nekkoon jamonoom dañ ko rey, atte ko, rey ko ci kéefër ak zandaqa. Yàlla Yàlla musal ci moom. Moo tax ñoom ñi nga xamante ñoom la ñuy tettale ñoo doon woote lii, ñooñu duñ ñoo xamante ay référence lañ ci diine. Ibnu Farid wala Abu Yazid Bastami wala ki nga xamante ne mooy Ibnu Arabi, moo xam dañ ko doon dàkkantelee Muhiddin, waaye kooku mu miitu diin la, doon rey diine mais dundalu ko. Kon li ñu bëgg a wax, ñooñu ay awliya cheytaan lañ, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Kon lii nii pas-pasu kéefër la, mu nekk boo xamante ne tey ñu bari ci sufiyaan nag dañ ko gëm, donte kooko tuumaal mu koy weddi, mu ni loolu namuñ ci loolu, dafa am luñ ci nam, donte moom mi ngi koy wax ci vidéo bi ni ku déggul lii nii ngay wax dal mën na la yéefarloo, mais boo jokkoog ma Samba ak ma Demba ak ma Paate mën nañ la leeral loolu. Ñun luñ soxla ci lu ñu leeral loolu. Li gën a yem mooy mbir yu ni mel buñ ko doon saxal sax ñi la Yàlla nee na wala yonent bi nee na, mais doo ko dégg saxaaba yi nee nañ, taabii neen, déedéet. Ay waxu ñoo xamante ne li ñu leen xamee mooy wax ay waxu kéefër, ñoom la ñuy indi wax dëgg Yàlla di tettali ko ci la ñuy wax. Loolu mu lay jox benn mbir bu am solo rek, mooy wax dëgg Yàlla, Yàlla ak yàlli bokkuñu. Mooy jullit ñi seen masdar fi ñuy taataanee mooy alquran ak sunna, mais pas ci waxu ma Samba ak ma Demba ak ma Paate. Fi ñuy taataanee seen source yi ñuy taataanee mooy alquran ak sunna, Yàlla nee na, yonent bi, rawatina li aj ci wàllu pas-pas. Kon nan ngay taxawee di wax ni li nga xamante mooy mbaam xuux ak xaj nekk lu dul Yàlla? Maam yéen seen Yàlla la, yéen ñoom ñu koy woote, ku woote wali yow mbaam xuux xaj na nekk sa Yàlla, mais ñun suñu Yàlla moom mooy ki mel boppam ci alquran, qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñun kooku suñu Yàlla, allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum. Waaw, jullit bu nekk kii mooy sa Yàlla. Képp ku nangu nag xaj ak mbaam ku nekk sa Yàlla, yow la concerné. Kon wahdatul wujud boobu pas-pasu kéefër la, képp ko woote woo kéefër la. Moo tax xalaaj ma ko woote woon ñu rey ko, borom xam ne nekkoon jamono àtte ni kii dañ ko rey, kéefër la, ñu rey ko. Wahdatul wujud boobu nag pour nga dégg ko mbokk yi, faaw nga am ñaari terme yoo xam ne da nga koy bàyyi xel baax a baax, day rot ci lu bari ci téere sufiyanke, mooy alxulul wal ittihaad. Bokkuñu nag, ñu ba dañ ci def njaxas, mais bokkuñu. Alxulul buñ ko waxee ci tënk, faaw ñaari jëmm am, maam isbaat li wujudayn la, maam ñaari jëmm faaw mu existé, mais benn jëmm bi dafa wàcc ci beneen jëmm bi. Loolu mooy li nga xamante ne mooy alxulul. Boo demee ci aljorjaani ci téere boo ñu at-taarifaat mi ngi koy xamle. Kon da ngay gis ni alxulul bokkut ak al ittihaad. Xulul mooy ñaari jëmm ñu am, Mais benn jëmm bi dafa wàcc ci beneen jëmm bi. Moo tax ñoom dañ koy séddale li nga xamante ne mooy ñaari xaaj. Am na xulul boo xam ne la ñu tuddee am, boo xamante ne mooy bi général, mooy fas ni Yàlla subhanahu wa taala dafa wàcc lépp lu mënti doon, kullu shay. Waaw, dafa wàcc lépp loo xamante ni moom mooy lu mënti doon. Moo tax ñoom dañ naan allahut, te loolu chrétiens yi pourtant am nañ ko pas-pas boobu. Allahut mooy Yàlla mi nga xam mooy ki bind, dafa wàcc li nga xamante ni mooy annaasuut. Naasuut mooy ki nga xamante ni mbindeef la, waaye nag ñaari mbindeef la yoo xam bokkuñu. Kon da ngay gis ni foofu am na lu ñu tuddee al infisal, mooy tàqalikoo. Kon ki nga xamante ne moo ni xulul, kooku dafa saxal li nga xamante ne mooy ñaari jëm. Am na beneen fa xaaj boo xamante ne moom la ñu tuddee xulul xaas, mooy fas ni borom bi subhanahu wa taala dafa wàcc ci lenn ci ay mbindeefam, mais nag du lépp. Chrétiens yi loolu la ñuy wax, ñenn ci yenn kuréel chrétiens yi ñu ni Yàlla mooy allahut, dafa wàcc ci Isa alayhi salaam. Moo tax ñu ne Isa dafa amoon ñaari nature, nature boo xam day nekk lahut, mooy bu fekkee ni mi ngi wax ci waxyu bi, kon foofu Yàlla mooy exister, mooy wax ci moom, parce que Yàlla moo wàcc ci moom. Mais naasuut bi mooy bi nga xamante ni dem nañ ba rey ko, te loolu nekkul loo xam lu wér la. Isa kenn rey ko, Yàlla ko yëkkat, dina wàccaat ci li nga xam mooy mujjug jamono. Mais liñ bëgg a wax rek mooy foofu ñoom ki nga xam ne dafa ne xulul mooy ñaari jëmm, kon ñoom mais benn jëmm bi dafa wàcc ci beneen jëmm ci, mooy xalla fi shay. Même ñi nga xamante ne dañoo ëppal ci rafida yi, ñoom loolu lañ gëm ci Ali ibn Abi Talib. Waaw, moo tax ñu woon Ali ibn Abi Talib Yàlla moo wàcc ci moom, moo tax dem nañ ba ni moom mooy Yàlla, wala iyaadu billah. Mu nekk ay pas-pas yoo xamante ni kéefër la, wala iyaadu billah. Kon loolu mooy alxulul. Bi ci topp mooy al ittihaad. Ittihaad moom mooy mbir dafa jaxasoo mbir dem ba mujj nekk benn. Maanaam mbir dafa jaxasoo mbir dem ba mujj nekk benn, comme ni ko Jorjaani di waxee, mooy imtizaaju shay'ayn wa ixtilaatuhuma xatta yasira shay'an waxidan, loolu lay wax. Boo dellu téeréem boobu taarifaat di nga ci gis lu ni mel. Kon ñaari mbir dañoo jaxasoo dem ba mujj nekk benn, loolu mooy al ittihaad, bokkut ak xulul. Xulul kon da ngay gis ni ñaari jëmm nga saxal, mais benn bi dafa wàcc ci benn bi, wala muy wàcc ci lenn ci mbindeefi. Ittihaad nag moom déedéet, mooy dafa mujj nekk li nga xamante mooy benn. Loolu mooy wahdatul wujud, ittihaad boobu. Donte ñoom tamit ñaari xaaj la, comme ni xulul nekkee ñaari xaaj. Waaw, xaaj bu njëkk mooy al ittihaad am, mooy bor benn existant rek moo am, lenn rek moo am, lépp Yàlla la, mooy ñuy woote wa Yàlla Yàlla, lépp Yàlla, loolu mooy wahdatul wujud. Moo tax ñoom dañ leen tuddi al ittihadiya. Waaw, lu mel Ibnu Farid, comme ni ma ko waxee, ci la doon woote, Ibnu Arabi, Xallaaj, Abu Yazid Bastami, ci li leen doon woote. Te loolu la chaque ni kéefër la. Waaw, moo tax wahdatul wujud boobu ñoom yenn saa yi day ñëw ne noonu wahdatul wujud dafa am beneen xaaj bi ñu tuddee wahdatul wujud xaas, mooy al ittihaadul xaas. Ñun loolu lan leen ci namm mooy fas gi ñu fas ni borom bi dafa jaxasoo ak lenn ci ay mbindeefam, nekkul lépp de, parce que nee nañ bu ñu nee lépp la, kon dañ naan Yàlla dafa jaxasoo loo xamante ni ay yu bon la, wala iyaadu billah, yu bon yeeg nangam la, dañ naan déedéet. Mais liñ ci nam mooy wahdatul wujud xaas, mooy Yàlla dafa jaxasoog lenn ci ay mbindeefam yi, lu mel ni yonent yi, lu mel ni ñu baax ñi, lu mel ni awliya yi, nangam ak nangam. Comme noonu lañ koy waxee, comme ni ko chrétiens yi waxee ni Yàlla subhanahu wa taala dafa jaxasoog ki nga xamante ni mooy Isa alayhi salaam. Ñu ne Yàlla mooy allahut, Isa mooy annasut. Kon nag dafa mujj nekk benn mbir, benn existant moo am. Loolu mooy wahdatul wujud. Moo tax ñaari termes yi bokkuñu, alxulul wal ittihaad. Pour nga def ko différence nag, kon da nga naan kon alxulul moom ñaari jëmm lay saxal, ñaari jëmm lay saxal, waaye benn jëmm bi dafa wàcc ci benn bi, wala mu wàcc ci lenn ci mbindeef. Bu fekkee ittihaad nag déedéet, mooy benn jëmm rek moo am, te loolu mooy li nga xamante ne mooy wahdatul wujud. Pour jox exemple tey sukkar, boo jëlee sukkar nga sukkar bekk nga def ko ci ndox, laataa suukar bi di seey, loolu ñaari jëmm fa am, loolu mooy alxulul. Kon suukar boobu da nga ko teg ci li nga xamante ne mooy ndox mi te yëngaloo ko, loolu la ñu tuddee xulul. Kon ñaari jëmm ñoo fa am. Boo ko yëngalee nag mu dem ba seey ci ndox mi, ah kon nag mujj na nekk lan? Benn existence, benn jëmm. Loolu mooy ittihaad. Waaw, moo tax ittihaad ñoom dañ naan du nangu li nga xamante ne mooy tàqalikoo. Waaw, laa yaqbal al infisal, wuuteeg li nga xamante ne mooy xulul. Kon lii mooy seen différence ñoom ñaar, al xulul wal ittihaad. Ànd ak loolu lépp ay kéefër la, ñaari bu mu mënti doon yépp ay kéefër. Boobu xam wuute na ñaan ban moo ci gën a nekk kéefër wala ba ci ban moo ci gën a tar. Achaka ni ittihaad moo gën a tar, mais yépp ay kéefër la. Fa maada baada al xaq illa dalal. Yal nañu Yàlla musal ci kéefër. Kon mbokk yi, waa loolu moo aju woon ci li nga xamante ni leeral liñ bëggoon indi ci vidéo bi ci tënk rek, di wax ni waa ji li muy woote ni pas-pasu kéefër la, mooy wahdatul wujud. Waaw, mooy li nga xamante ni ña nga xamante ñoom lay tettalikoo seeni wax, wax dëgg Yàlla ñoom ci lañ doon woote, mooy Xallaaj moo xam dañ koo rey atte ko ci kéefër. Te li ma wax sànq mooy mbir yu ni mel boo ko dee saxal, wax dëgg Yàlla nee ma Yàlla nee na wala yonent bi ne, mais duñ ko indi. Lañ lay wax mooy ma Samba ak ma Demba wax na, kalaamul awliya lastafa, mënuñu koo dégg. Ñoom ñoo ñeen ba kenn mënta dégg seen wax, loo xam dañ koo wax ci bilisaanin arabiyyin mubin, mu leer nañ nañ nañ, nga ni li kenn mënu koo dégg. Neel kay Yow yaa ko mënta dégg, wala da nga jàpp ni kii nii dafa yegg ci darajatul fanaa, mu ngi koy junj sax. Nit ki bu yeggee ci darajatul fanaa, am na yoo xamante ni kenn mënta dégg waxam lu dul moom, wala ñi nga xamante ne ñoo mel ni ñoom, ñoom ñoo la ñëw, ñoom ñoo mën a ñëw firi la ko. Loolu yaakaar naa tappaleel ak li nga xamante mooy naxa sa xandang. Yonente bi alayhi salaam, wax dëgg Yàlla, woote woon ci lii, saxaaba yi woote woon ci lii. Amul kenn koo xamante ne mën na la indil benn texte ni ab saxaabi ñi nga xamante Yàlla gërëm na leen, gërëm seen doxalin, daan nañ wax lu mel wala daan nañ woote ci lu ni mel. Kon loolu jullit bi dafa war a xam ne lii nii dafa wuute Quran ak sunna, mu daat koy sànni. Yàlla nañ Yàlla musal ci li nga xam mooy topp bànneex bakkan. Kon yenn saa yi tamit am nañ ay suba, xam na mën nañ terminer foofu. Am nañ ay suba yu ñuy sukkandiku, ay lënt-lënt. Am na xadis bu ñëw ci Sahih Bukhari, muy xadisu qudsi bi nga xamante ni yonente bi alayhi salaam mu ni: inna Allaha taala qaala man aada li waliyan faqad aadantuhu bilxarb wa ma taqarraba ilaya abdi bi cheyin ahaba ilaya mimma aftaradtu alayhi wala yazaalu abdi yataqarrabu ilaya binnawafil xatta uhibba fa ida ahbabtu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la utiyanna wala in istaadani la uidanna. Jeexantalu xadis bi rek day ñëw di leen tontu, parce que xadis bu ñu mel ñoom dañoo ñëw interprété ko noo xamante ne yonent bi salaam mësu ko interprété noonu. Amul benn saxaabi ko mës a déggee loolu ñoom li ñu ciy déggee. Ndax Yàlla mu ni képp koo xamante ni diir na mbagg ci sama wali. Kan mooy wali? Wali mooy kuy topp Yàlla subhanahu wa taala ak topp yonent bi salaam. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yahzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Waaw, ku gëm Yàlla ragal ko, kooku mooy wali. Mais ñoom boo xoolee ña ñuy wax naan ñooy awliya, ñu awliya cheytaan lañ, parce que ci kéefar lañ doon woote. Kon Yàlla mu ne ku diir mbagg sama wali, wali mooy kuy topp Yàlla subhanahu wa taala ragal ko. Loolu nag nekkul ci ay sant la wala ci ay kuréel la, déedéet. Jullit, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon Yàlla mu ni sama jaam bi du deñ maam li gën ci li ma sama jaam bi di jegee te ma bëgg ko mooy li ma farataal ci moom. Te pourtant moom mi ngi junj li nga xamante ne mooy alfana. Waa ji wax ci vidéo mi ngi junj li nga xamante ne mooy alfana. Fana mooy nga dem ba jeex ci Yàlla. Moom li muy tuddee al iltimaasul kulli. Dañoo jàpp ni fana moom ku fa yegg daraja boobu, yow li nga xamante ne mooy at takaalifu shar'iyya li Yàlla digle day rot ci yow, dootu la war. Moom la ñuy wax ni wa'budu rabbaka hatta yatika al yaqin. Ci ñoom ñu ni yaqin boobu mooy nga dem ba yegg ci fana. Te yaqin li muy tekki wax dëgg Yàlla mooy dee, comme ni mu ñëwee ci Alquran, hatta ataana al yaqin. Moo tax Quran day lenn day firi ci lenn. Kon yonente bi salaam mi nga xam mooy imaamul muwahhidin, ki gën ci nit ñi, gën a ragal Yàlla ñëpp, ak imaamul muttaqin, loolu wàcc ko woon. Bal da daan jaamu Yàlla ay naafila ba tànkami neewi. Su yaa Aysa di ko wax naan ndax doo noppal, ndax jéggal nañ la say bakkaar yi nga defe nga defagul. Inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar. Mu ne ko afala akuna abdan shakuran, xanaa du ma nekk jaam buy sant. Kon nit ki naka la mënti woote, naka la mën a woote woon bu yeggee ci darajatul fana, takaalif sharia dañ koy wàcc, ndax dafa jaamu Yàlla ba am ci kóolute ci Yàlla. Wa'budu rabbaka hatta yatika al yaqin. Lii li ci gën a yéeme mooy duñ la wax ni la yonent bi moo ko leeral wala saxaaba yi ñoo ko leer noonu, ay nit lañ lay indil. Nan lañ fiy bàyyee bëgg a saxal mbir mu aju ci pas-pas, ak loo xamante ni dafa aju ci wàllu ko def am dara, ku ko bàyyi ñu bañ la bindal dara, doo indi li nga xamante mooy alquran sunna bi nga xamante mooy référence bi, mais ay waxu nit nga may indil ba pare bëgg ma imposer ne ma loolu kenn mënu ko dégg. Wax jooju kalaamul awliya lastu afhamu, faaw na nga dem ci ma Samba ak ma Demba ak pare pour ñu dégg loolu, mais loolu ay tappale la. Kon Yàlla subhanahu wa ta'ala li gën li mu gën a bëgg, li mu farataal ci doomu aadama ba pare, boo ci bàyyi ko nag nga ñëw di def li nga xamante ne mooy naafila yi. Wala yazaalu abdi yataqarrab ilay bin nawafil hatta uhibba. Nawafil nag dafa yaatu, waaw. Kon nawafil koor, julli, yeneen sarax ak leen ak leen, nawafil hatta uhibba. Yàlla mu ni boo defee faratay ba pare, doo deñ di ma jigee ci ay naafila ba keroog ma lay bëgg. Su ma la bëggee, kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi. Foofu li muy tekki mooy Yàlla moo koy tàggatal ay noppam ba muy dégg lu neex Yàlla, tàggatal ko ay bëtam, ay gëtam ba muy dégg lu neex Yàlla, loxoom tamit ni ki noonu, tànkam ni ki noonu. Maam lépp lu muy def Yàlla moo koy tàggatal, defal ko tawfiq ak jàppandal ba mu nekk loo xam lu neex borom subhanahu wa ta'ala. Mais tekkiwul ni Yàlla mooy nekk noppam, mooy nekk bëtam, mooy nekk nangam, comme ñoom niñ koy woote woo. Moo tax Ibnu Hajar leeral loolu ni ak luñ ci mën a wax mënuñu nekk, maam mënta nekk ab sukkandikukaay ba nga xam dañ fiy saxal li nga xam mooy wahdatul wujud. Parce que Yàlla fii ci terminé jeexantal xadis dafa ne wala in saalani la utiyanna. Kon dafa saxal ñaar, mooy alxaaliq wal maxluq, dafa am ku bind ak ki ñu bind. Wala in istaadani la uidanna, kii laaj ak ka nga xamante moom lay laaj. Kon Yàlla dafa saxal loolu ci xadis bi, mooy ñaari kon jëmm la fi, ñaari jëmm la fi saxal, mooy jëmm borom bi subhanahu wa taala mooy alxaaliq, ak ki nga xamante ni mooy almaxluq, ki mu bind moom borom subhanahu wa taala, al aabid wal maabud, kii jaamu ak ki ñuy jaamu. Kon ñaari yooyu la Yàlla subhanahu wa taala saxal fii, parce que ñaan jaamu Yàlla la. Kon ka nga xamante ne mooy ñaan, kooku mooy Al aabid mooy kiy jaamu, al maabud mooy ki ñuy ñaan, te mooy borom subhanahu wa taala, mooy al ilah. Kon xadis bi kenn mënu cee sukkandiku ñoom bëgg a indi seen mbuusóor yo, parce que Yàlla daf fi saxal li nga xamante ne mooy ñaari jëmm, mooy jëmm borom bi subhanahu wa taala al xaaliq ak ki nga xamante ne mooy al maxluuq. Moo tax mu ne wala in istaadani la uidanna wala in saalani la utiyanna. Kon lii yonente bi alayhi salaam firee woo comme ñoom niñ koy firee, saxaaba itam ñoom lañ ko firee. Kenn mënu laa indil benn texte ñu la yonente bi nee na lii, wala Yàlla nee na nii, wala saxaaba yi nee na lii, di woote lii nga xamante ne mooy ak kéefar, wahdatul wujud, xaasha. Kon loolu du am. Kon am na ay subha di ñuy sukkandiku, mais subha yooyu yëpp boo ko peesee ci balance Alxuraan su ne gis ni li nga xamante ni mooy neen la, waaye lii nii kon ak kéefër la. Yàlla nañu Yàlla musal ci kéefër, musal ci li nga xamante mooy topp bànneex bakkan, musal ci li nga xamante mooy ay mbóosóor. Kon wahdatul wujud ci tënk dafa am relation ak ñaari termes yi ñu waxoon, mooy alxulu wal ittihaad. Ku bëgg a dégg wahdatul wujud dëgg, faaw nga maîtriser ñaari termes yooyu, mais lépp lu mu ci doon rek kufru la ak kéefër la. Fa maada ba'da alxaq illa dalal. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala tajcalhu multabisan alayna fanadil. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Imaam Omar Sall, Imaam Omar Sall itam miin ngeen ko ci média yi, rawatina ci réseaux sociaux yi ak li nga xam ne mu ngi ko ciy jàllale ci ay message. Imaam, ñu ngi lay dalal ci plateau bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaare, aimma yi ñu ko feqoon, Cheikh Mokhtar, Cheikh Fadel ak Imam Pouy. Ñu ngi nuyu ñëpp, di la beral nuyu nag yow Oustaz Assane, incha Allah rabbi, di wax ni wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf imaam. Ki nga xam ne mu ngi def émission, mu ngi ci séntu leneen lu bokkul ak message bu àgg, est-ce que mën nañu wax ne problème am na ci même ki nga xam ne mooy envoyé message bi?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Damay jokk rek ci li imam wax. Responsabilité bi moom dafa yaatu. Bu ko jàppee benn côté, man jàpp naa ni ci côté yëpp la, ci côté yëpp la. Bu ñu xoolee bi jiitu nag, te nga xam ni ñeme naa koo joxoñ, mooy ñu mel ni ñuy waxtaan ci diine. Foofu moo njëkk am problème. Waaw, parce que pour ñu wax ci wàllu diine, ça veut dire ñun ci Sénégal diine dafa yaatu, ci àdduna bi diine dafa restreint. Xaw ma nag li ma bëgg wax nañ ko comprendre wala déet.
Dañ ko xatal daal.
Waaw, ñun ci Sénégal dañ koo yaatal.
Xatal.
Ci àdd déedéet, yaatal.
Waaw, dañ ko yaatal fii.
Ñun dañ koo yaaw wi ubbi ko. Loolu lañ ko def. C'est-à-dire ñun ci wàllu diine, boo seetloo presque diine confrérique la ñu gën a yor ñun. C'est-à-dire foofu laa bëgg a waxee. C'est-à-dire li nga xamante ne moo ci indi faay yu bari yi. Par exemple tey bu fekkee ne man jullit laa, yow jullit nga, kee jullit nga, xamante ne ci diine rek lañ doon wax, nga xamante ne inna diina inda Allahi al islam, di ko jëlee ci source ba ni ko Alquran indee, yonent bi waxee ko noonu, doon na gën a yomb ko boo ko jëlee bëgg a wax, bëgg xool ma Sàmba, bëgg xool ma Demba, bëgg xool ma Paate. Parce que boo seetee pratiquement ñiy wax ci diine fii, problème boobu la ñu njëkk am, mooy bu ñuy wax ci diine, fan la ñu war a waxee, lan la ñu war a wax ak ñan la ñuy sóor, dinañ ci bëgg wala duñ ci bëgg. Defe naa ni imam Pouy du ma bàyyi ma jeexal, parce que kenn ku ne ci looy wax, il faut mu am loo sóor, mu am lu des. Gis nga, bu fekkee Yàlla dana nattu nga nekk koo xamante ne xëy na di ngay wax dëgg, da ngay mujj nekk koo xamante ne dañ la xaw a beddi. Parce que lan moo tax? Parce que ñun fi ñuy dégloo diine ak ñi diine di waxee du doon benn. Ñun fi ñuy dégloo diine, dañuy déglu Oustaz Assane buy wax ci diine, fa mu bokk la mu gëm lay waxee. Du wax sax la kilifa ga bind ak loolu de, mais léegi fa mu bokk lu ñu gëm. Ça veut dire dafa dem ba nit ñi léegi ñooy ñoom seen bopp diine ji yóbbuwu leen, mais ñoom ñooy yóbbu diine ji fi ñu bëgg. Xaw ma.
Dëgg la, dëgg la, leer na kay.
Très bien, nga leeral bopp day xaw a kii. Ça veut dire nit ñi, ça veut dire pour waxoon ci diine, imam bi ci jàkka ji tey sax bu toogee war a xutba, war a wax diine, day am problème, parce que am na nu muy waxee diine, am na kuy siggi xool ko ni mu wax, pourquoi mu waxee nii, parce que man fii laa bokk.
Pourquoi mu waxee ne parce que fee la bokk. Loolu déjà benn problème la. Ñaareelu problème bi mooy ki nga xamante ni tey dafay ñëw wax ci diine ji, fexe pour nit ñi jubbanti leen te Yàlla tax.
Loolu moo war a nekk mission.
Moo war a nekk mission. Jubbanti nit ñi te Yàlla tax. Pour nga jubbanti nit ñi te Yàlla tax nag, il faut nga wax leen li diine wax te yem ca. Parce que boo bëggee jël li diine wax sàmm ca la ma Sàmba la ma demba, su boobaa waxatoo diine kese kese, mais da nga dugg ci diine goo xam ne tam c'est folklorique, comme ni ñu doon wax léegi. Loolu moo ñu di folklore boo xam nga ñun suñu lépp dafa folklore. Ñun ci ngénte dañoo folklore, ci dëj dañoo folklore, ci céet dañoo folklore, ci aj Makka dañoo, ci lépp dañoo folklore.
Serigne Cheikh daana wax ne diini jàng glissé di dem ci folklore.
Très bien, très bien, loolu mu wax nag moom, ça veut dire lépp lépp dafa dem ci folklore. Même yow boo toogoon di wax diine, nit taxaw di wax xam ne diine nga wax, dañu xool ko mi ngi ne sëmm. Ça veut dire ñoom dañuy bëgg lépp looy wax na folklore. Moo tax boo seetloo ci ñuy wax ci diine léegi, ki gën a folklore la ñuy gën a topp. Boo ko seetloo.
Il faut nga saf xorom daal.
Ci ñuy wax ci diine, waaw, il faut ki gën a folklore. Léegi ci diine ji il faut ngay wax fekki nit ñi ci li ñu bëgg pour wax leen ca loolu.
Mais est-ce que si imam, est-ce que dañu li gën a yomb mooy ñu forcer nit ñi pour ñu accepter li fi ne, wala bokk ñu seet nu ñu duggee ak ñoom foofu ba nga xam ne utile ak agréable mën a am ba nga xam ne di nga leen mën a captiver?
Waaw, Lii yoon bi te gën a yomb mooy ñu xool nan la ñuy jaar ba jéem a seppi ci lu ñu nekk.
ci gën a yomb.
Loolu mooy li gën a yomb, mooy comme li nga posé question. Parce que boo ñëwee bëgg a indi beneen, ça veut dire da ngay indi beneen liggéey bu metti boo xamante ni liggéey boobu ña la ci war a jàppale léegi dootuñ la ci mën a jàppale, parce que bu ñu melul ni yow duñ la ci mën a jàppale, parce que yi ci aju moo tax, yi ci lonk moo bari, moo tax yooyu duñ ko mën. Boo seetloo wàllu folklore bu bëri boobu nag moo ñu yóbbu ba ci lépp. Xool leen weeru koor, xamante ni weeru ibaada la, weeru jaamu Yàlla la, weeru sellal la. Tey par exemple bu ñu duggee comme li ngeen di waxee ci, waxuma sax réseaux sociaux, parce que réseaux sociaux yi lu yaatu la, ku ne mën na caa wax lu la neex, mais tey bu ñu ñëwee ci rajo ak télé yi, da ngay fekk la même chose mooy am. Lan mooy am? Mooy télé bi léegi dootul jël programme am ni mu ko gëmee, mais day dox selon ni nit ñi di doxee. Su dul loolu moom du dem, moom télé bi. Parce que nit ñi tax mu dem di yëkkati, di ko di jël, di publicité, di def lépp, fee la ñuy defee seen yëf. Fee ñu koy defee, il faut moom mu fekk si leen pour mu mën a am lu mu am.
Nit ñi jiitu mu topp ci la.
Très bien, léegi njabootu kanaara la, noonu la yëf yi doxee. Léegi njabootu kanaara lay nekk. Kon su boobaa léegi maanaam dirigeant diine yi dañ leen a diriger léegi. Ci gàttal loolu laa bëgg a wax daal, dañ leen a diriger mais diriger tuñu, incha Allah.
Jërëjëf Omar Sall. Foofu imam daanele, foofu laay ñëwee ak yow, ndax dama dem ba di poser question ne est-ce que nekkul ne dañuy gëlëmloo sax ñi nga xam ne ñooy réceptionné suñu message yi, parce que façon waxin wu ne la ñuy dégg. Léeg-léeg ñu waxee la ni booy déglu xamuloo ci dara, ñu waxee la ni suba, ñu waxee la nele. Est-ce que ñàkk a nose boobu, ñàkk a bennale discours boobu demul ba ñu xaw a gëlëmloo ñi nga xam ne ñooy suñu cible?
Loolu moom benn baat bu gàtt rek la. Yónni silmaxa pour mu fay daay.
Du xam fan lay tàmbalee.
Moom mooy lakk. Boo yónnee silmaxa fayloo ko daay, su deful ndànk mooy soppali ko nekk daay bi. Lan mooy problème boobu? Gis nga tey bu ñu seetloo imam, wax dëgg Yàlla, man ci su ma gisee télé yi am nañ ci benn responsabilité, am nañ ko ci nag. Par exemple Walf desk diine bi ñu ne yow yaa ko yore. Koor gi ñëw ñu tegg la teg fële, jël animateur muy animé diine. Loolu kan moo def loolu? Télé bi moo ko def. Bu ñu seetloo fii dañoo am lu ñu tuddee les communicateurs traditionnels. Communicateurs traditionnels yooyu démb dafa am ci lu ñu ñëwoon. Année bi yëpp ñu ngi ci làmb ji. Dafa am benn baat bu ñuy faral di wax, koo xamante ni bu këru diine amee nga yaay porte parole, bu làmb amee yaay porte parole, bu koor ñëwee nga nekk porte parole, mais diine du dem. Et puis te li ma wax jàpp lu palpable, lu mën lu neex a wër la. Tey jii da ngay xool tey jii bu koor gi tàmbalee, ñiy diriger émission yi mooy benn animateur wala benn communicateur traditionnel. Kooku munta woo nitu diine mu wax ci dina, xamul lu mu koy posé, xamul lu mu soxla. Kooku xam nga la xam, bàyyi diwa dugg fii, gi diwa génn fee, diwa jaar fee, loolu la xam. Moo tax buy jëli kuy wax ci loolu lay ut, moom la mën a indi. Léegi nag est-ce que télé bi moo choisir kooku pour am ay vues, pour am li mu bëgg, wala télé bi ci boppam choisir ko, moom moo forcé? Loolu tamit beneen ñaari mbir la. Dama ci mën a wax daaw jéeg ab benn animateur bu siiw fii di def ay publicité, Ma ne ko nag man dama jàpp ne yow da nga jéggi sa ànd dugg ci ànd jàmbur. Dañu daje fii ci kaw. Mu ne ma, ma ne ko yow dama jàppoon ni ci li nga war a wax mooy ci musique, culture ak loo ak dëgg. Mu ne est-ce que diine ba ci culture ba parce que ci lañ ko dem. Ma ne ko ah kon loolu mooy indi problème bi. Bu fekkee diine dañ koo dugal ci wàllu culture, loolu moo ñu indil suñu problème fii ñu am tey. Parce que tey bu fekkee dañu toog nga woo kenn mu ñëw tey, bon xoola weeru koor, man dama jàppoon ni weeru koor waruñ ci waxtaanee lu dul alquran ak hadis. Loolu moo jaadu parce que anniversaire u alquran la. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Kon quran lañ waroon waxtaane. Comme nag li gars yi wax léegi li ñaan la religion n'attire pas. D'accord, mais bu fekkee tey au moins télé bi na ko def azaka, benn mu def ko azaka, au moins ñu jël benn Oustaz Assane man mu dem invité ñu xam-xam nga Oustaz Assane buy invité du invité n'importe qui, buy invité dana xam kan lay invité. Question yi mu koy posé ka toog ca salon dana bëgg, dana xam ne Assane da koo laajal. Mais bu fekkee dañoo jël benn animateur mu ñëw woo nit ci benn kër ci këru diine yi, mais kooku mënul wax lu dul këram, loolu la xam. Su kooku ñëwee nag wax mu def benn buzz, ëllëg boo wooyee keneen bu ñëwee day wax lu ko romb. Moo tax da ngay gis ni ku ñëw man daal da ngay yéemu, parce que ku ñëw da ngay wax ba wax lu jéggi dayoo. Yow peut-être mën nga ko bañ a bàyyi xel, mais da ngay xëy suba si dégg ah diw de li mu wax ëpp na, diw li mu wax ëpp na. Tey ci li ci gën a dangereux nag mooy kilifa ga ca kaw ca kër ga mu ko waxee ka ca kaw waroon def réaction ne loolu nañ ko dagg wala loolu bu mu amaat, ndax lii nu waxal sama baay amul wala lii ñu waxal sama maam amul. Mais doo ko dégg. Musuma dégg benn yoon ci xew-xewu diine nit dérape fi wax lu la leer ne yow mi toog, que ça soit xalifa nga wala porte parole, lii nu waxal sa papa xam nga ni moom jéggi na dayo, lii moom du jëfam, parce que nit la, nit kenn du ko rombale nit. Suñ ko rombale nit, lan moo jaadu woon? Li jaadu woon, commission kër googu jóg weddi loolu, wala ñu jóg ne ah lii kat warul am. Bu ko defee ëllëg kiy wax balaa wax dana xool li muy wax lan la, dana xool li muy wax lan la. Beneen bi mooy ci beneen wàll nga gis ni wàllu diine bi tey am na ci côté boo xamante ni xëy na bu ñu delloo ci théâtre kat yi xëy na yeb nañ leen, mais waxkat yi tamit dañ cee bokk ci côté diine bi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax man lam yada qawla zuuri wal amali bi fa laysa lillahi xaaja fi an yada taamahu wa sharaaba. Dañuy woor bëgg Yàlla nangul ñu. Est-ce que koor gi war na ànd ak qawlu zuur? Mais qawlu zuur wax lu dul dëgg moo ci jiitu, waxal nit lu dul dëgg moo ci jiitu. Te boo waxalee loo xam ne yow xam nga ne carrément lii du dëgg, est-ce que loolu du qawlu zuur? Nga bugg cee yóbbu ñeneen wala amali bi. Bu ko defee nga dugal ci xëy kay théâtre kay def la xoolee théâtre kat bi mu ñemee jël deram jël diine di ko fooye, di jàng qul al kaafiruun di ko fooye, di kàbbar di ko fooye, di def leneen di ko fooye, kooku mooy wala amali bi. Kon mën nañ leen a orienté ne leen seeni Mooy nekk ci aspect njàngale bi.
Mu nekk ci aspect njàngale. Jàngale.
Waaw kay, ñu war koo mën a jëriñoo. Loolu nag àdduna bi ñëpp a ci yem, comme li oustaz wax nii, d'accord, mais loolu du nekk benn raison que ci àdduna bi am na fépp rek war nañ ko def. Non, non, loolu du nekk raison. Problème bi moom mooy am na fépp, fa mu am ak fépp, moo xam ñun dañ koo jëli wala dañ koo indi, mais du nekk lay ci ni def nañ ko fii wala def nañ ko fa. Mais nañu fexe nan la ñuy jaar ji ba mun koo teggi. Su boobaa man jàpp naa ni loolu moom mooy ordonnance bi nga xamante ne bu ñu amee comprimé yi war nañoo mën a faj. Kon dañuy taxaw ci xool ñi ñuy woo ñuy wax ñan la, waaye ñan ñoo leen di waxloo ñan la.
Jërëjëf Omar Sall ci kàddu yu mujj rek ci li nga xam ne mooy jafe-jafe bi Oustaz Fadel wax na ko, seet nañu jàngoro ba gis ko, wutal ko ay saafara. Saafara soosu nag bu ñu ci tënk, bu ñu doon tàmbali di ko utiliser, war koo duggee ci koor gii nii, ban orientation la ñu war a mën a am ci wàllu woowu ba nit ñi bañ a génn ci koor gi, wala balaa ñuy génn ci koor gi rek dérapage yi nekk fii jàppal bàyyi yi jógaat ci biir Sénégal?
Alhamdulilah rabbil alamin. Man de li ma gis mooy mënuñoo am stratégie wala benn xalaat bu gën a rëy bi yonent bi am, sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàllaa ko formé yónni ko. Bokk na ci lim ko wax lasta alayhim bi musaytir. Waale xam nañ lan mooy loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daawaam daawa na ay nit kontaan, daawa na ay nit saaga. Loolu ci def na 13 ans def na ko. Daawa na sax ba ñu xeex ak moom. Est-ce que jamono boobu dañuy wax ni boobu yonent bi amul woon xikma? Déedéet, amoon na xikma, mais doo xool xikma ci nit ñi, mais da ngay xool xikma mooy lan. Bu ñu ñëwoon maa hiya al xikma, lan mooy xikma? Ku ko bëgg a firi ci ñun nan nga ko firee? Xikma Dafa am benn baat bu am solo bu Daara Qutni wax, hiya al amalu bi sunna. Loolu rek mooy xikma, parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn faay ci daawaam, te biir daawaam da doon wax ci aqida. Tey boo gisee ñu bëri léeg-léeg ñu leen wàññil, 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 parce que problème yëpp aqida la. Peut-être ñun dañoo gis ni ci loolu la ñuy war a gën di fréquenter, di ci wax, te nit ñi ci boppam fu ñu jëm ak fa nga leen di xëcc bokkul, ñoo la ëpp doole 10 yoon, waaye ca la ngay wax dañuy dox benn benn di delluwaat ginnaaw di ko gisaat. Man benn kilifa bu mag moo xam ne chaque àjjuma bu 18 heures tegee rek daf may wax, wallaay ci kilifa dëkk bi la bokk. Bu ma waxoon tey ci ban kër la bokk, waaw, mu yéemu. Chaque àjjuma dama naan daf ma loo xutba tey, ma ne ko nangam, mu ree na ma, seetaan naa ko, seetaan naa ko, kontaan naa. Mu ne ma diw bu ñëwoon wallaahi yow lay àndal. Loolu la may wax. Dafa am benn baat bu kii fàttali bu Xalil loo doon wax, dama cee sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mooy gis nga boo demee ba ñu saaga la, mu nuroog tagg, santal Yàlla. Beneen bi moom mooy gis nga pour ñu orienter nit ñi, man dama jàpp ni mooy ñun ci suñu bopp duñu xool force nit ñi, mais ñun dañuy xool force diine ñu demee ci, parce que ñun duñu dem, ñun jottalikat rek lañ, ñun jottalikat lañ. Nit ñi ñoo xamul, mën naa am ñu ne Umar Sall dafa tàng, dafa nangam. Non, Umar Sall tàngul. Ku ko xamoon wala nga dund ak moom di nga xam ne kii tàngul, mais la muy wax nañu ko waxee, peut-être loolu la préféré. Léegi nag ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy duaat yi, ñi nga xam ne ñooy wootekat yi, ñooy wax, ñoom ñun ci suñu bopp peut-être mën nañoo gën a xoolaat mbir mi nan lay demee, ñu xool ala nan la ñuy waxee nit ñi. Par exemple, ku may suivre wala ngay suivre docteur Ahmad Lo wala ngay suivre ñeneen, di nga xam ne ñii am nañ benn base de données bu ñu am di ci waxee, di ci demee. Et pourtant foofu ñuy waxee di ci demee dafa fekk li ëpp ci nit ñi gisee guñu foofu. Kon loolu benn la ci mbir yi. Ñaareel bi moom mooy problème bi fi mu nekk yëpp mooy rajo yi amuñu problème. Problème xam nga ban moo ci nekk, bu dee bu am la, mooy ñay wax ci rajo yi ñan la. Diine amul problème, ñiy wax ci diine ñan la. Looluy problème bi, ñiy wax ci diine ñan la, mais diine amul problème, parce que ñiy wax ci diine bu fekkee dañoo ñëw wax ci diine, problème du am. Moo tax Ali ibn Abi Talib lu wax lu am solo la. Waaw, nee na law sakatal jaahilu lartafaal xilaaf. Ñi xam, ñi xamul bu ñu noppee, ñi xam wax, wuute du am. Tey da ngay gis ku ñëw wax lii, nga ñëw ne déedéet du nii, mu ne weddi na diw. Noonu la ñuy àttee ñépp nag, que ça soit muy man wala muy keneen wala muy keneen. Oustaz Fadel léeg-léeg mu dégg loo xamante ne xam na ni wax ji waxu wut, moom da koy xam. Mais tey mu ne xëy na peut kii day li mu wax waxu wut, mais ndax fukki nit ñi ci dëkk bi xam nañ ko? Xamuñ ko. Moom loolu la ñuy jàpp. Léegi nag bu benn Oustaz Pouye ñëwee na wax ji du noonu de, léegi ñu ne Oustaz Pouye da nga weddi diw, c'est-à-dire dootuñ gis ne Oustaz Pouye dafa indi li diine ji wax, mais dañ ko jël opposé ko ak diw.
Foofu noonu nga baal ma rek.
Waxtu wi nag.
Foofu noonu, est-ce que yaakaaroon ni problème bi, parce que tekk nga léegi xikma, nee nga mooy sunna.
Hiya al amal bi sunna.
Waaw, am na ñu gis ni Leneen, waaw, kon moom xalaatam la, ñeneen wax loolu.
loolu la Daarul Qutni wax.
Mais wajaadilhum billatii hiya ahsan, mais yaakaar ni aussi war na nekk base boo xam ne aussi le prédicateur war na koo jëfandikoo. War naa jàng société bi muy dund ban la, parce que fiqhu daawa day imposer daa muy xool milieu social bi nga xamante ni fa lay defee daawa.
La shakka, la shakka, loolu amul.
Xam nga réalité sociologique bi daf ci am solo lool, di ko tenir compte aussi.
Daay bu bëgg a réussir, da ngay xam sa société lu muy dund, nga jaar ceeg moom.
Wallaahi.
Waaw, boo ñëwee jël ci bi rek ci bëgg.
Waaw, mais léeg-léeg da koy laaj.
Day indi.
Parce que yonent bi léeg-léeg day ñëw fëgg fii, léeg-léeg mu ñëw nooyal, léeg-léeg mu indi mat laa, léeg-léeg mu indi yat. Waaw, loolu mooy xikma.
Yassiru wala tu'assiru.
Wallaahi, wallaahi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Léeg-léeg day indi yat, léeg-léeg mu indi mat laa.
Macha Allah.
Jërëjëf Imam Omar Sall, ñu ngi lay sant di lay gërëm.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, ñu salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalih. Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mooy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am nañu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp.
Ndax man sant naa Yàlla bu baax, ndax li ma sant Yàlla mooy def ki mu def ci sama xol Ma gëm Sëriñ Tuubaa moo ma dimbale it ba jaaxle moom du ma ko def, ndax mépp mbir bu may dugg rek damay wóor ne bu fekkee dëppoo naa ak bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa rek ndam dana ci am. Damay wóor ne itam lu mu doon sama yoon néew ca, moo tax du ma ko xalaat. Te it maa ngi koy gis itam nag, ndax lépp lu ma dugg rek danaa ci am dimbal loo xam ne dana wóor li Sëriñ Tuubaa rek ma koy dimbale, moo tax du ma xalaat ci li weesu, li agsi itam du ma ko këlkin. Noonu la ma Yàlla bi ne man du ma këlkin àdduna, du ma xool, danaa xool nag ci ndax danaa xalaat, ndax ku mën a xalaat lu agsi wut la, waaye nag mbirum Sëriñ Tuubaa moom du ma ci xalaat, ndax wóor na ma ne lu ci ne rek ñaan na suñ borom ba suñ borom may ko ci loo xam ne na mu ko bëggee ni la ko amee. Moo tax lu mu ci doon tam dama ci ànd ak yaqin bu wóor ci ne ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee ni lay amee. Bokk na ci li ma dimbale ba tax man du ma xalaat li ñuy wax stress yi nit ñi am solo du ma dal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ngeen déggee vidéo bi, waa ji di ci wax waxi làmboo ay waxi bokkaale ak i njuumte. Lu si njëkk mooy wax na ba melal sëriñam ni Yàlla moo ko dimbali ba mu gëm sëriñam. Lu njëkk mooy Yàlla du def tanaqut, contradiction dañ koy dàq ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Yàlla digaluñu lu gëm lu dul lii, mooy li nga xam ne ñëw na ci xadis Jibril, mooy ba Jibril ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis Omar ibn Xataab, mu ne dañoo toogoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am benn waay bu tëll, mu ngi sol yére yu weex tàll, karaw gaa ngi ñuul kukku, gisuñu ci moom màndargay ku tukki. Mu ne mu ñëw ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mu daal di sukk, moom Jibril yor melokaanu nit, mu laaj ko ay laaj. Bokk na ci laaj yooyu da ko ne lan mooy ngëm Yàlla? Mu ne ko gëm Yàlla mooy an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'mina bil qadri xayrihi wa sharrihi. Mu ne ko gëm Yàlla mooy nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm bés penc, gëm ndogal ba ca neex ak ba ca naqari. Comme lii la jullit war a gëm. Yàlla lii la ñu digal ñu gëm ko. Yàlla digaluñu ñu gëm mbindeef. Gëm sëriñ bokkul ci ponki imaan, bokkul ci lu ñuy digal ñu war ko gëm. Juróom benn yii ma tudd mooy lu jullit war a gëm. Comme gëm sëriñ ak kum munta doon bokkul ci imaan. Comme Yàlla naka la ñuy teree gëm leneen lu dul lii? Ba pare mu ne Yàlla moo ko dimbali ba mu gëm sëriñam. Comme loolu da ngay gis contradiction la, loolu du Yàlla. Comme loolu xëy na leneen la. Ndax ñoom gëm bu ñuy wax mooy gëm bu général, nekkul gëm nit bu la xibaaree ab xibaar, déedéet. Mais ñoom gëm bu ñuy wax mooy da ngay gëm nit, maanaam gëm sëriñ bi ba lu mu wax yépp noonu la, donte dafa wuuteeg alquran ak sunna. Loolu njuumte la. Ñaareel bi wax na ci waxam ne ci biir waxam làmboo ni sëriñ bi mooy ki nga xam ne moo koy dimbali. Te loolu bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ndax dimbandiku ci Yàlla lañ ko war a def. Yàlla mooy kuy dimbali, Yàlla mooy almuin. Moo tax yenn borom xam-xam yi nee nañ dafa bokk ci turu Yàlla almuin, ñeneen ñi def ko sifa. Ala kulli xaal, fii du place bi pour ñu gën ko développer. Almuin mooy aji dimbali gi, moom mooy dimbali doomu aadama, maanaam ndimbal boo xam ne doomu aadama mënu ko, ndimbal boo xam ne doomu aadama mënu ko. Comme ki nga xam ni dafa juddu mu nar a nekk am wërsëg, kooku ndimbalu Yàlla la, du ndimbalu doomu aadama. Bokkul ak lu doomu aadama di dimbalee nit. Comme koo xam ne dafa am ndimbalu di gis, am bët di gis, ay mbiram yëpp barkeel, loolu ndimbalu Yàlla, doomu aadama mënu ci dara. Moo tax Yàlla mu ne wallahu almustaanu ala ma tasifoon. Almustaan, Yàlla mooy ki nga xam ne ci moom la ñuy dimbandikoo, mooy dimbandiko bu général, moom mooy dimbali. Fatiha à chaque fois booy jàng wala booy julli da ngay jàng fatiha.
Am na aaya booy jàng, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla yow la ñuy jaamu, yow la ñuy dimbandikoo, yow Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ibnu Abbas ci xadis mu ne yonente bi salaa sallam mu ne iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Booy laaj na nga laaj Yàlla, booy dimbandiku na nga dimbandikoo Yàlla. Comme kii moom ci waxam da ngay dégg ni nee na sëriñ bi moo koy dimbali, te sëriñ bi lépp lu mu bëgg ci waxam nee na day am. Loolu dafa wuuteeg réalité, ndax sëriñ ba muy wax dëgg la, sëriñ bi wax na ko, sëriñ bi nee na lu mu ñaan Yàlla, Yàlla da koy may. Wax na ko ne zimaamu wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Sëriñ bi moo wax ne nosu jaam yi mu ngi ci loxoom, nee na lépp lu ma ñaan Yàlla, Yàlla may ma ko. Sëriñ bee ko wax. Waaye loolu waxu sëriñ bi dafa wuuteeg réalité, ndax réalité sëriñ bi ñaanoon na dem, ñaanoon na Yàlla dem Madina, ñaan Yàlla dem Màkka, waaye Yàlla mayu ko ko. Comme loolu lu ñu wane mooy sëriñ bi du lépp lu mu ñaan Yàlla may ko ko, déedéet. Du lépp lu mu bëgg Yàlla may ko ko, déedéet, déedéet. Sëriñ bi am na lu mu bëggoon te Yàlla mayu ko ko. Bëggoon a dem Madina, wax na ko ci ay bindam, bëgg a dem Màkka, waaye Yàlla may ko ko ndax muy woon ci loxo ñeneen jamono jooju. Comme sëñ bi doomu aadama la boo xam ni doomu aadama li ñëpp ni ñëpp, maanaam ku lottu la ni ñëpp. Bépp jaam rek da ngaa lottu. Képp ku am papa, am yaay, am doom, da ngaa lottu. Ki lottul mooy koo xam ne amul papa, amul yaay, mooy Yàlla, lam yalid walam yulad. Moo tax melokaanu qul huwa allahu ahad, saaru ixlaas, suratul ixlaas, melokaan ya ci kamu nekkul rek munoo am benn cër ci cëru Yàlla. Faa nga nekk al ahad, kenn ci lépp, kenn ci say jëf, kenn ci jaamu ñu lay jaamu, kenn ci sa ay tur ak say melokaan, ak say melokaan. Kooku Yàlla dong moo ko moom. As samad, faa nga nekk koo xamante ni ñëpp ci yow la ñuy dellu, mooy ki nga xam ne mooy faj aajo général, aajo yi da koy faj lépp. Kan moo mën a faj aajo yëpp? Kenn dong la, muy Yàlla. Lam yalit, faa nga nekk koo xam ne juróo. Wala mu yulat, faa nga nekk koo xam ne juruñu la. Kan la ñu jurul? Kenn rek la, muy Yàlla. Walam yakun lahu kufuwan ahad, faa nga nekk koo xam ni ñuróowu ak kenn ci lenn. Léegi est-ce que yii mu ngi ci sëriñ bi? Nekkul ci moom. Comme sëriñ bi doomu aadama la, comme yeneen doomu aadama yoo xam ne dafa lot, mënulu boppam dara bay mënal keneen. Comme yow sëriñ bi mënul la dara, comme lépp lu la am xamal ni Yàlla la, du nit. Yonent bi salaa salaam wax na ni nit ñëpp bu ñu dajaloo woon bëgg la jëriñ, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah, mënuñu la jëriñ ci dara lu dul ni Yàlla da koo dogal ci yow. Mu ne bu ñu dajaloo woon pour bëgg la lor, lan yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katab, illa bi shay'in qad katabahu Allah, rufi'at al aqlaam wa jaffati suxuf. Mu ne àdduna bi yëpp bu ñu dajaloo woon bëgg la lor ci dara, duñ la mun a lor lu dul ni Yàlla da koo dogal, da koo bind ci yow. Xalima bi yëkkati nañ ko, Yàlla bind na lépp, bind na ndogal yi. Comme lu nekk ci yow du sëriñ bi, Yàlla moo ko def. Yàlla nee na àdduna bi yëpp bu ñu dajaloo woon bëgg la jëriñ ci dara, duñ la jëriñ lu dul ni Yàlla da koo dogal. Comme sa sëriñ bu la bëggoon jëriñ, mënu laa jëriñ ci dara lu dul ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko dogal. Comme wax yi boo xoolee ay waxu ëppal la ak i waxu bokkaale yoo xam ne teguwul fenn. Nit day toog rek di yëkkati maamam ak di yëkkati ab sëriñam ba fàtte Yàlla. Lu mu wax fii yëpp ay melokaanu Yàlla la, Yàlla moo ko mën, sëriñam mënu ko. Sëriñ bi faatu na, dem na, xamul lu xew, xamul lu xew, yëgul lu xew, yëgul lu nekk ci ginnaawam, yëgul ni sax am na ay sët bu tudd nangam ak nangam, yëgu ko. La preuve mooy boo demee dañ naan bàmmee la ma ngi nii, soo ko woowee du la wuyu. Woo leen ko, woo leen sëñ mu wuyu, nee la ko nag mu génn. Bu dee kay moom capacité yooyu yëpp am na ko, na leen dégg, na leen tontu. Bëgg nañ dégg voix am, bëgg nañ dégg baatam, mu tontu leen. Yàlla mu ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum. Ñii faatu faatu nañ, dee leen, dee nañ. Boo leen woowee duñ leen dégg, boo leen woowee duñ leen dégg.
Comme lii yëpp mu wax ni ay cëru Yàlla la jël jox ko sëriñam, te loolu bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la, ndax Yàlla ay cëram moom dong moo ko mën a def. Lu mu am ba tollu fii Yàlla la, lu mu ñàkk ba tollu fii Yàlla la, du ci kenn, Yàlla moo ko dogaloon. Yoon def salaa sallam xadisu sadiq wal masduq, xadis Ibnu Mas'ud ne nit ki bu juddoo nekk ci biiru yaayam day yónni malaaka, malaaka bi daal di ñëw daal di bind lii, daal di bind wërsëgam bu muy am ci àdduna, wërsëgam da koy bind ak durée bi da koy bind, ndax ku texe lay doon wala ku texe di da koy bind. Comme loolu bind nañ ko avant lu yàgg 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 yàgg, comme du sab sëriñ mënu ci dara. Wallahu alam. Ñu yem fii, lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëng ci man la. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.